Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk sénégalais, maa leen di nuyu beneen yoon. Démb dama fi def ab waxtaan, ndeysaan, ci sunu mbokkum sénégalais boo xamante ni si dañ koo génne ca dëkk ba naan Touba, mu daw dem Maroc. Lu tax ñu génne ko ca dëkk boobee mooy kat dafa ne Yàlla kott lan war a jaamu. Ana nan lay nit di si jootalee keneen di bàyyi Yàlla? Yàlla rek ci moom la ñuy jébbalu, Yàlla rek ci moom la ñuy yaakaar. Léegi gaa yi ne ah, ci kat dafay gaaruwaale, ndax am nañu taxaw kat ne sëriñ bi Yàlla la, sëriñ bi moo bind Yàlla, comme vidéo yu ñàkk kerse yooyu ñuy dugal. Sëriñ bi moo gën Yàlla, sëriñ bi moom na Yàlla, sëriñ bi jënd na Yàlla, sëriñ bi ku koy tëkkaleeg Yàlla yaa ngi koy tëkkaleeg ku màgget, comme mel ni ab màgget, sëriñ bi mooy waxambaane. Ñu déglu wax yi ñàkk teggin yooyu yëpp, sëriñ si waxuñu ci dara. Te it li ñuy gëmloo nit ñi kat mooy gëmloo leen ni jël place Yàlla teg fa sëriñ bi. Ñu dóor ci nit, ndeysaan, ndax ku ñëw taxaw ne sëriñ bi kat maanaam moo bind Yàlla ba pare feeñ ci, kooku ne ko du dëgg, kooku ñu toj këram. Ñu gis xeeti demee noonu. Léegi Njaay Dëgg di ñibbi këram, war a ñibbi, war a dellu réewam Sénégal, ndax ci li nga xamante ni si ci loolu lañ ko génnee dëkk bi, du dëgg, du yoon. Te dëkk bi dëkk bi Yàlla, Borom bi subhaanahu wa taala moo ko moom. Nit ñi dana war a dund seen jàmm, dana war a am seen tawfeex. Dafa war a dellu ci dëkkam ci jàmm ak ci salaam. Mu dellu ci këram, ndeysaan, di waaj a dellu dëkk ba. Daw yami daw ak dóor yéen ko teg, yéen ko bëgg a teg, ak rey ban ko bëgg a rey, ab sëriñ digle ko. Ma ne ah, lii de moom baaxut. Lii kat sëriñ bi ko digle kat, wax dëgg Yàlla, li mu digle dañ juumte la. Waruñu digle pour ñuy dóor nit ci Yàlla kenn la, Yàlla lan war a jaamu, Yàlla lan war a wàkkilu. Lii tax ñu génn ko ci dëkk ba. May wax ak taalibe yi tamit pour ñu comprendre loolu, xam ni loolu ku ci faat nit ba indil leen xadis bi Yonent bi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam wax. Ndeysaan, ba nekkee ca xeex ba, après waaja ñëw daal di jël ab muy xeex ak ab yéefar, mu daal di dem ba nekk ca kaw, ca kawam, daal di bocc jël jaasi bi nar koo jam. Mu wax laa ilaha illallah. Waa ji ne kii day sóob rek, dafa wax laa ilaha illallah pour mucc ci jaasi bi, daal koy rey. Mu ñëw ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñu expliqué après seen guerre yi ñu demee, la fa xew ak yooyu, ku nekk di nettali la nga def. Mu nettali ko ne ko man am na benn waajoo xam ne waa ji day damaa dem ba yéeg ci kawam, jël jaasi bi xàcc, mu ne laa ilaha illallah, bëgg a mucc ci jaasi bi, ma rey ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé di wax ak moom bay lox, naan ko ana lan ngay wax ak laa ilaha illallah? Ana lan ngay wax ak laa ilaha illallah ci ki nga xam ne rey nga ko, mu naan laa ilaha illallah? Ñu gis nag koo xam ne laa ilaha illallah, kennal Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, ay nit di ko tëkku, bëgg ko indil problème. May yeddaale di dimbali sama mbokkum jullit yooyee, yéene leen jàmm ngir Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, du pour ngir lenn. Ndax ku leen mënta digal pour ngeen def lii nit, barki Alquraanu karim, da ngeen ci am problème, da ngeen ci am mer Borom bi subhaanahu wa taala. Te loolu kat dafa nekk ak loraange ci seen kaw yéen taalibe. Buñ ko digal ba nga dóor nit ci lii wala nga rey ci bakkan, ana lan ngay wax ak laa ilaha illallah? Ana lan ngay wax ak lislaam? Ana wan maanaam weddi Yàlla ak yàpp Borom bi subhaanahu wa taala ak tooñ Borom bi subhaanahu wa taala weesuwut ni jullit ne Yàlla kese lan war a jaamu, Yàlla kese lan war a wàkkilu, Yàlla kese lan war a yaakaar. Ñu ne kii nañ ko ci rey ba nit mën a ñëw ñu diaboliser la, ab sëriñ jox la digal ba nga mën ci dóor nit. Loolu doon lu bon loo xam ne pour taalibe bi, yow pour dimbali la, yow taalibe bi, sëriñ bu la ko digal mi ngi lay nax, mi ngi lay digal ay caaxaan. Waaw, man mii wax loolu ñëw di dimbi sama mbokk, boole kook di xeex ci loolu, boole kook joxe sama bakkan sax teg ci tamit wax lu mel noonu. Tey ci suba am ko ñëw jékki-jékki woo ma téléphone, numéro ba sax benn tàppet la, ndax numéro ba ma kii fii la dëkk, ndax numéro ba ma kii dafa jël numéro boo xam ne rek kii ko te da ngeen dof. Am na loo xam ni nekk leen nit pour ngeen bañ a indi seen bopp problème.
Bitim réew bii ñu nekk nii, réewum tubaab yi bokkut ak réewum Sénégal, pour ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Benn dof la ci koo xam ne yaa ngi ñëw di menace nit, naan ko dégg naa yaa ngi saaga sëriñ si, fan yi ci sëriñ si nga nekk, yow doo guerrier, dinaa nangam taan sa ndey buñ la kojee. Te man seen li ma gën a metti ci yéen sax ay bun la, buñ la kojee maanaam di nga am problème, dinañ la rëbb, dinañ la kepp. Man waxuma pour bandi bandilu, man duma bandi, man bëgguma fitna. Heure bu ma xëyee dama naan allahumma anta salaam wa minka salaam tabaaraka wa taala te yaa zal jalaali wal ikram, di ko wax sama julli. Man jàmm laay wër, man wëruma samay mbokk pour ñëw ay xeex ak samay mbokk ak ay problème samay mbokk, yéene ma sama mbokk loolu. Da ngeen ñëw fii pour dimbali seeni njaboot, ña nekk Sénégal war a toog dimbali seeni njaboot, xool nan ngeen di def lijjanti seen àdduna gi, bàyyi seen dof-doflu gi, bàyyi bokkaale Yàlla, jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Ku nekkul tamit jullit tamit nga nekk ca la nga nekk, gëm ca la nga gëm, bàyyi lislaam bi ñuy fowee. Loolu seen alkande la, liy tooy ci yéen lay jóge. Dañ leen di dimbali rek te Yàlla suñu borom tax, di wax ak xol bu sell ak yéen leen jàmm. Mais loolu jaru ngay ñëw di saaga nit ak di jéem a wàññi nit. Ay doo guerrier, doo góor. Ñun waxuñu pour ay guerrier, ay góor. Ñun bu dee suñu góor, suñu ngóor a gi ñuy jaay ci lii la ñuy jaay suñu ngóor. Njiit jii di sàcc suñu pétrole gii, ñu war ko lijjanti. Dëkk bi nit ñi fajuwul, ñu war ko lijjanti. Ay nit toog di exploiter ay nit, di leen takkum jaam, ñu war ko lijjanti. Njaay dëgg ñëw ne Yàlla rek ay kenn, ñu génne ko Sénégal, ñu ne du duggaat Sénégal, ñun ñu toog di koy xeex. Maa leen gën a nekk góor Yàlla fuuf téeméeri yoon, imposé sama kanam. Seen menaces yooyu faalewu ma ko, toppatoo ma leen, tooguma sax di leen xalaat wala di leen sóoraale, wallaay wala zim, pour ngeen xam loolu. Kon utuma ay ci yéen wala ay ut ak ay keneen. Li may séq ak yéen jàmm ak salaam. Mosuñu am problème. Ki ma saaga mosuma am ak moom problème. Fu ma gis daf maa jox respect, barke Yàlla, jox ma cër. Mais dof nii jékki-jékki, xaw ma lan la dégg, xaw ma lan la dégg démb. Bu ngeen bëggee wax, balaa ngeen di wax ngeen nekk ni da ngeen di déglu live nit ki, ngeen déglu cat ba cat, fam tàmbalee ba fam jeexee. Bu leen ñëw kenn leen rey téléphone wala ngeen di dof dof lu di xamadi xamadul. Dëkk bii, dëkk tubaab bii, ku fi dof pare naa ci yéen ba noppi. Du ma dof, fi ma war a jaar jaar naa. Ku fi ñëw di ma kii, am naay mbokki carabinieri, am naay xaritu police, gendarmerie. Fii bokkut ak Sénégal, fii yoon moo fi dox. Koo leen fi kii dañ leen di noq ba noppi, noq leen ci kaso bi ba pare, delloo leen seen dëkk, ngeen torox te seen sëriñ du leen dimbali, te Yàlla du ànd ak yéen, ndax Yàlla du ànd ak tooñkat, bëggul tooñkat. Bu ngeen ànd akub yar, ànd akub taalibe, te xam ni sëriñ si dañ leen di saraxe, te balaa ngeen xam ne dëggantaan di leen di saraxe mooy loolu. Man nag li ma leen wax mooy lii ak sama mbokk yi, jàmm laa séq ak ñoom. Nit ku ma sàcc baal naa la, jaralu ma xeex. Lii seen sëriñ bii na ko jot, xam ni ñoom ñi ngi taal dëkk bi. Ndax lii ku ma ca fekk ba naan ay danga may jéem a kii, barki alquraanu karim, sama bakkan laa lay jox. Mësoo leen am combat, mësoo leen am combat. Seen yoon bi yëpp laa wax, ngeen taxaw yéen ñëpp, ngeen taxaw ak seeni soldaar, ngeen ànd ak seen xalif bi, ngeen nekk ci kanam, faalewu ma leen. Yàlla, xasbunallahu wa ni'mal wakil, xasbi allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Man lislaam laay xeexal, Yàlla laay xeexal. Damay xeex ngir Yàlla, gis sama mbokk, pas pour man, ma yéene sama mbokkum jullit jàmm, mu war a ñibbi, ma ragal ñu indi ko problème, may wax pour ngeen nekk nit, ndax loolu ci yéen lay jóge, li tooy ci yéen lay jóge. Ndax baaxut nit ku taxaw ne Yàlla kenn la, Yàlla rek lañ war a màggal, ñu ne dañ koy indil fitna, di ko indil problème. Loolu laay protéger, ma wax ci. Mais saagawu ma ndeyu benn sëriñ wala ma kii benn sëriñ. Sëriñ bu fi toog wax loo xam ne amut, di waxal Yàlla lu amut, dama ni la naan sëriñ bi Yàlla la, yamut foofu, mu ne sëriñ bi kat moo bind Yàlla. Waaw, kii cëw taxaw ne sëriñ bi ak Yàlla, maanaam mi ngi mel ni màgget bu xobidaas. Yàlla mooy màgget bu xobidaas, léegi sëriñ bi daal moom mooy kii, moom mooy gone gi, mooy waxambaane bi. Sëriñ bi jënd na Yàlla, sëriñ bi moo gën Yàlla. Kon ku koy def kon yaa ngi tuutal Yàlla. Loolu ku ko wax ñu ne la li ngay wax ay fen la. Bu leen jël affaire yi bëgg koo teg foo xam ne mooy loolu. Jàngi leen seen diine te jaamu ji Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, te xam ne seen caaxaan yi, man mii bu ma deewee keneen dina ñëwaat taxaw leeral dëgg Yàlla gi. Loolu ngeen bàyyi ci seen xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Te ay baatu ñun baaxut, baatu man, yow mi nga xam ne yaay kii, da ngay ñëw nga jël sa responsable man. Waaye ñun, nit ku nekk da ngay jël sa responsabilité. Da ngay taxaw nga jël say responsabilité, ngeen bàyyi seen dof-doflu gii. Sëriñ si wax leen dëgg, jàngal leen diine. Lii ku ci kii yaay perte, barki alxuraanu karim.
Barki Alxuraan, ku ci kii dama leen conseil la bu ma leen jox entre frère ak frère. Man awma kenn problème, ku ma gis jàmm laa la yéene. Yéen ñëpp Yàlla na ngeen am jàmm, ma koy dund ak yéen. Démb dem naa ba dugg ci détail yoon, bëgguma ci woon sax dugg pour lu ma séq ak yéen. Mosoo ma saaga ndey, mosuñu séq lenn lu dul jàmm. Foo ma gis kalante man ak yow, tooñante. Tey nga ñëw, tey ma ñëw toog di wax njaay dëgg mi nga xam bëgg nañ ko indil problème, amul loo may yóbbante dootul ay saaga ndey. Ba pare changé sax sa numéro. Xam nga lu tax nga changé sa numéro? Waaye sa saaga boobu mi ngi fi, nga xam loolu nag. Barki Alxuraanu Karim, ca carabinieri laa dem ñu déglu ko. Ku ci dof dof lu ba laal ma di nga am problème. Léegi beneen bi tamit, avant carabinieri rek, avant gendarmerie dara, pour mbokk sénégalais ba leen di xamal, pour sëriñ si tamit ma leen di xamal tamit seen vidéo yi ak audio yi ngeen koy déglu pour bañ a taal Sénégal. Man képp koo xam ni ak ku mu mënta doon, jàmm rek laa séq ak nit ñi, awma ak kenn problème, awma ak kenn xaar ma Yàlla. Ku ci yor maanaam lanu yor, seen mbokk taalibe yi tanewul ma ci tus ci dërëm. Maanaam ku nekk dama laa baak la nga yor, li ma yor mu koy séddoog ñoom. Jàmm kase laa leen yéene ak salaam, séquma ak kenn problème, awma ak kenn problème. Foo ma gis, gis samay juróom benni bëñ, mais ku ci dof dof la ci wàllu sama combat bi, lii damay xeex, lii moom combat la. Su ma nekkee ci Facebook bi, maanaam combat la bu rëy rëy. Bu dul Facebook bi nag, après Facebook bi nag, la ma séq ak nit ñi rek laa séq ak nit ñi. Jàmm, Njaay, Jóob, imdalaay, tabaari kàlla kalante, nga dox sa dox, ma dox sama dox, ñu séq jàmm. Mais ku ci dof dof lu ba saytaan dugg la, bëgg a ñëw gis ma, dama leen koy wax yéen bokk sénégalais, ndax lu ma gëm laa leen wax. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, maa ngi nekk sama alxuraan. Dafa am ay alxuraan bu ma taxaw wax nii sax, bu ma ñëw rek yam ci. Moo tax damaa ubbi kaamil bi rek am fu ma yam. Léegi man képp koo xam ne dof dof lu nga ba dóor ma, pour sëriñ si ngeen wax ak taalibe ñu nekk nit, moomuñu dëkk bi, moomuñu àdduna bi, àdduna bi àdduna Yàlla, dëgg-dëgg Yàlla, Yàlla moomum dëgg. Te ku gis nen ne na ngi nii, ku gis caaxaan ne caaxaan a ngi nii. Dama ne la lii leen ci teg pour mu leer leen naññ. Yéen ci ay fanatisme ngeen ko teg, ak ci ay jël, ak ci ay dof-doflu ak réew. Ci loolu kase ngeen ko teg, lu ci leneen. Ci réewande kase ngeen ko teg. Man nag ci ngëm-ngëm laa ko teg, ci lu sérieux, gëm Yàlla borom bi tabaaraka wa taala. Yàlla kott tax may wax, mu ma am ci ay dalil ci Alxuraanu Karim. Ba pare Yàlla may tax may wax, damaa ubbi aaya bi mayam ci muy sóoratu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ubbi ko ma yam ci pour seen dof-dof gi ak seen caaxaan gi ak seen mbewte gi, ngeen jël ko, ngeen jëmale ko ci seen caaye sëriñ si, ngeen bàyyi seen xamadi gi ak seen yabaate yi. Ki ma saaga baal naa la, ki ma saaga moom baal naa la, kii naa la. Mais problème bi mooy pour mbokk sénégalais yi, su ma fi jëlee nit ñëw, dama ni leen xol bu rafet laa am ci yeneen nit, mais ku ci dof doflu, barki Alquraanu Karim, ba ma dajee ak yow, wallaahi tallaahi, sama bakkan laa lay jox. Lu mu laaj, insha Allah rabbi, bi isnillahi taala, danaa ko ci joxe. Lu mu laaj nag, ku ma màtt ma màtt la, ku ma xosi ma xóori la, ku ma bëgg a rey mu mooy ma rey sa ndey. Loolu moom damaa bëgg rek mu leer ci yéen naññ naññ. Ku jël sa jam naan danga ma bëgg a rey, di dof dof la, di mbëkk miir, ndax ay sëñ bi nga gëm wala dara. Man Yàlla ak Yonent bi salaa salaam laa gëm, te Yonent bi salaa salaam nee na ku jël paaka bëgg laa rey, maanaam kooka mu ne bu la reyee mu ne nga shahid, mu ne boo ko reyee sa deret way na. Ku ñëw kuy dof doflu ba ñëw ci man laa di dof doflu di kii, barki Alxuraan, fekk ma ma gën la dee. Sequma ak yéen ay saagante ndey, sequma ak yéen ay xeex. Ngeen bàyyi seen reewande gi ak seen xamadi gi ak seen dof doflu gi. Sëriñ si, wax leen taalibe yi dëgg. Bokkaale Yàlla, fenal Yàlla rek lañ fi nekkee. Xam naa ni kuy wax wax ju ñaaw dafa am ku gën a réew sëriñ bi. Sëriñ bi taxaw ne sëriñam moo bind Yàlla, kii taxaw ne Yàlla sëñ bi jënd na Yàlla. Yàlla ñaata lay jar? Yàlla am na njëg. Yàlla ngeen di jox prix. Yàlla jaay jaay ba sonn, li muy jaay matul xawma 150 000 francs CFA. Yàlla loolu muy jaay 150 000 francs CFA. Léegi sëñ bi ñëw, léegi mu ne sëñ bi bu ma ko dee 1 million, sëñ bi tiit. Léegi après mu ne sëñ bi 1 million, sëñ bi ne ko fay naa la 1 milliard. Yàlla jaay ko ba jaay ko boppam. Ndax wax gën na réew li ki dëgg Alxuraan tudd sëriñ diw dëggate Alxuraanu Karim, loo leen ko wax? Alxuraanu Karim ngeen ni xasaayit yi moo gën Alxuraan, mi ngi mel ni si laa bee rek kii. Loolu wax ju ko gën a ñaaw dafa am. Taalibe yi, nekk leen nit te jàngi seen diine. Auzu billahi min alshaytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Alladina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla amalahum. Ndeysaan, damaa ubbi Alquraanul Karim ma yem ci lii. Mu ne walladina amanu wa amilu salihat wa amanu bima unzila ala Muhammadin Ala Muhammadin wa huwa xaq min rabbihim fa kaffara anhum sayyi'aatihim wa aslaha baalahum. Dhalika bi anna alladhina kafaru attaba'u baatila wa anna alladhina amanu taba'u alxaq min rabbihim. Kadhalika yadribu llahu linnaasi amthalahum. Fa ida laqitum alladhina kafaru fa darba riqaabi hatta ida asxantumuhum fasuddu wasaaqa fa imma manna ba'du wa imma fidaa hatta tada'a harbu awzaaraha dhalik walaw yashaa Allahu laa yansara minhum walakinna liyablu ba'dakum bi ba'd. Walladina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum. Sayahdihim wa yuslihu baalahum wa yudxiluhum jannata arrafaha lahum. Yàlla nañu Yàlla may àjjana. Yaa ayyuha allazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthbit aqdaamakum. Mu ne yéen ñi gëm, bu ngeen dimbali ko Yàlla, Yàlla sunu borom dimbali leen ba pare dëgëral leen. Maanaam ñun dañoo dimbali ci ay doomu aadama, ci ay nit, ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala la ñuy dimbali ko. Mu ne nag walladina kafaru, ñi nga xam danoo weddi di bokkaale borom bi subhaanahu wa taala, naan sëriñ diw moo bind Yàlla, sëriñ diw Yàlla la, sëñ diw moo moom Yàlla, sëñ diw moo kii, mooy ñiy weddi di bokkaale borom bi subhaanahu wa taala, muy sëriñ baag taalibaag ku mënta doon. Mu ne fa taasan lahum wa adalla amalahum. Seen gis ngeen seen caaxaan yi, maanaam boo xoolee alxuraanu karim rek, maanaam dañ ciy gis seen caaxaan yi mu bari ci lool. Maanaam kuy wax nii di wax di dimbali ko borom bi tabaaraka wa taala, Yàlla nee na ku ko dimbali ko moom mu doy la sëkk. Man ci Yàlla laa jébbalu, Yàlla borom bi tabaaraka wa taala ci moom laa jébbalu, mooy allahu akbar, mooy borom bi subhaanahu wa taala, ci moom laa jébbalu. Man Yàlla moom laa yaakaar, man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, man yaakaaruma kenn ku dul Yàlla, man jébbaluwuma ci kenn ku dul Yàlla. Yàlla moo ñu moom bu ñuy dund ak bu ñuy dee, Yàlla moo ñu moom. Man Yàlla kott moo ma doy sëkk wallaahi. Te li may wax wax ju jub xoccu la, Yàlla kase moo tax ma koy wax. Dañuy bokkaale Yàlla moom borom bi subhaanahu wa taala, moom mu ñu bind moom ñu loolu miti ma may wax bokkaale gii. Ma gis ay tooñ fees dell ci suuf si ma koy wax ngir Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Yéen ay néew ngeen yaakaar, ay néew yi médd, ay néew yi dee, néew yooyu mënul leen dara. Su ngeen leen ñaanee duñ leen dégg, su ngeen leen woolee ndimbal duñ leen dimbali. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooy dimbaliwaat, Yàlla mooy toppatoo dëkkuwaay bii di àdduna bi. Yàlla na nga dee tegul kenn dee. Jàngi leen seen diine yéen mbokk jullit yi, ngeen dem jébbalu ci borom bi tabaaraka wa taala, ngeen jox ko seen bopp àdduna ak alaaxira, Yàlla yoral leen àdduna ak alaaxira. Waaye nit mënu ci yoral kenn àdduna ak alaaxira. Yàlla nañu Yàlla wan dëgg ba ñu xam ko, mu teg ñu ci, mu saxal ñu ci, mu rey ñu ci, mu dekkal ñu ci, mu wan ñu caaxaan ak i tappale ak i naxe ba ñu xam ko, ñu gas pax ba mu xóot ñu suul ko, dëgg ko, nappaaje ko, ne tifli ko, dem suñu yoon. Ci ay caaxaan ak i kàcc ngeen nekk laa leen wax sama gaay. Ngeen ragal borom bi subhaanahu wa taala, ngeen nekk nit, ngeen respecté Yàlla. Lislaam gi bu fekkee lislaam moo leen tax a xeexal, yéen lu salte lu bon ngeen dugal ci lislaam bi, yéen a fi dugal ay fecc fecc ba wangeetu tëyëx ngeen dugal ko ci diine Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Yéen a yàpp Mustafa sallallahu alayhi wasallam, Yéen a fi dugal ñàkk julli, yéen a fi dugal ñàkk woor, yéen a dugal ay caaxaan ak tappale ci diine lislaam gi. Dem bay toog naan diw moo bind Yàlla, diw Yàlla la. Yéen nag di ngeen xamul kan ngeen amal affaire, mais l'islam ak Yàlla borom bi tabaaraka wa taala ngeen amal affaire. Tuub leen ngeen dem jaamu ji borom bi subhaanahu wa taala. Tuub leen te jaamu ji Yàlla, te xam ni dëgg Yàlla gi ngeen bañ nii comme nit ñi wax ko dina leer de. Nit ñi danañ ko wax de, moo xam ñu koy wax di dund, moo xam ñu koy wax di dee. Dama ni leen am na loo xam ne liy gën a yokk nit wax. Dinaa leen wax man seen yii ngeen di def, billaahi wallaahi, man yéen ma gën a poussé ci wax pour ngeen xam ko. Ndax di nga rus ay nit ñu ñëw ci ñàkk ñàkk teggin ak yar sax, maanaam loolu sax moo la xaw a kii. Man kañ laa kii ba ngeen ma ba nit ñëwee ci man ci réewande, pour ma wax leen lu leer naññ, pour ma wax leen loo xam ne lu leer naññ laa, loo xamante si man lii moom laa naroon. Ndax ba ma defee invité Pape Ngom, ba ma ko invité Pape Kane, xam nga nit ñi ñëw ñaawlu ko quoi, dama ah yow Pape Kane mii nga invité nga wax ci affaire kii, affaire yooyu, bàyyil sëñ bi, bàyyil yoonu sëñ bi, bàyyil kii bi. Ma ne man dem naa ba mu yàgg, ma ne te ay nit yoo rus quoi. Lu tax ñu rus ma? Li may dund ak yéen la, loolu kase la de. Yow dañ la jox cër, wallaahi lii lan ma ciy wax. Yow sa waay dañ la jox cër, ndax yow kuul gaay nga. Sa waay bàyyil sëñ bi waay, bu la ko waxee sa yaram daw, bàyyil sëñ bi waay, bàyyil yoonu murid waay, bul toog fii di wax ci affaire sëñ beeg yooyu affaire. Billaahi wallaahi laa leen wax, wallaahi wal azim, bàyyil sëñ bi. Ndax lan? Li ngay séq ak say mbokk taalibe yi la, ak li ngay séq ak ñoom ci jàmm ak kii, ñu respecté la, ruus la. Fu la fekkoon ngay am problème, ñoom dañ lay sotle, ndax fi nga leen di jaar ak li nga mel ak ñoom ak li nga leen di jariñ, ñu xam ne yow dëggantaan daanaan nga, nit nga, ñu jox la cër. Ngir loolu moo tax ñu lay rus, duñ la bëgg a kii ne la sa waay bàyyil wax ji waay, sa wax ji da lay indil ay noonu. Te li may wax lépp dëgg la, li may wax yépp ab sëriñ bu taxaw ne kii moom Yàlla la, ma ne kii du Yàlla. Ay nit comme bokkaale Yàlla, mu ñëw wax ko, wax ci tawxiid loo xam ne ñoom seen njariñ la, waaye ñoom dañoo foog ni contre sëriñ la wala contre aw yoon. Léegi ci kaw loolu ba ma ko defee, man comme man genre yooyu, comme nit ñi la respecté, nit ñoo xam ne ndeysaan dañ lay respecté te ay taalibe leen, mais dañuy nekk nit ñu baax. Day am ñoo xam ne pas comme ay kii sénégalais, dafa am ñu nañ wax ci jikkoy sénégalais, am na ñu baax, am na ñu bon, mais nit ñoom da ngay séq ak ñoom teraanga, ñu nekk nit, yow nga nekk nit. Comprendre? Léegi ñu mel noonu di la woo, di la kii, di la baab affaire ba mu yàgg, ma ne non, man dinaa wax. Mais léegi su may waxati ñu ne ma, ma ne leen sa waay man wax ci diine gi Yàlla xam expliqué, mais mënuñu ma comprendre. Expliqué ne leen moo ne man waxuma pour ay contre tarixa wala contre sëriñ wala contre benn kii affaire yooyu de. Li may wax, damay wax pour ay naxaate yi fi am, muy système politique, muy système religion yoo xam ne dafa am Sénégal di naxaat. Mais koo ko expliqué, ñoom duñ la mën a fexe ba comprendre ci loolu. Ma ne leen moo ne yéen, ndax yéen kenn ci yéen toog na ñàkk a julli, ma ne la sa waay dama julli ji, wala kenn toog ngay kii, ma dugg ci sa vie privée, ci sa loo xam ne sa dund la. Mais lii WhatsApp, Facebook la, may waxtaan di waxtaan ngir sama réew, sama réew jaral may waxee nii, di expliquer nit ñi nii pour wax nit pour ñu nekk nit. Te kersa ga nit ñi wekk ci man ci lu rafet, loolu moom moo tax ma kii noonu. Billaahi ba ma ne dootuma tuddati tur, te loolu laa jëloon tur. Ma ne dinaa wax ba kii su ma naree tuddati Sénégal ba fa problème amee, même turu sëriñ def ko sax, sëriñ def lu ñaaw comme affaire sëñ Modou Kara bi li mu def nii, ma ne même bu amoon du ma ko tudd, ndax maa ngi sóoraale ay taalibeem quoi. Léegi kon naa ne xew-xew bi am, ma teg vidéo bi ne ah sëñ bi li mu def nii kii affaire yooyu, wax ji nu mu gën a woddoo gën a rafet, ma defee ko noonu. Billaahi ndax ay baab doomu aadama yi li ñu kii, ndax li ma toog baab ma di ma wax ci affaire sentiment, may xool ba kii, ma ne dootuma ko tuddati. Léegi après léegi ba ma paree foofu noonu, comprendre, ma ne dootuma ko tuddati, ma ñëw ma def sama live. Te boobu gars yi am na ñu ma doon tëkk, am ñu doon kii, mais kenn mësul taxaw ak man nag. Wax moom ke dañuy toog ngay dégg ay rumeur rek, lii sa waay moytu kenn ñëw comme sama gars yi submaan yi nii def. Léegi après léegi loolu bañ ci paree, léegi après ma jël benn live boom def naa ko, sëñ Bass Abdou Khadre doon sénégalais, ma doon sénégalais, sama réew Sénégal yitteel ma, may wax ci sama réew Sénégal, ma ñëw indi sama xalaat ma teg ci affaire gaal yi. Ba ma indee sama xalaat ma teg wax ci, léegi mu waroo ak waxu Bass Abdou Khadre, seenu njaay nettali jël loolu, ba mu ko jëlee mu monté ko. Te wallaahi tudduma turam, tudduma turam, te li ma fa wax waxuma fa benn waxtu ñaaw, waxuma waxtu ñagas, waxuma waxu benn manqué respect wala dara. Ñu ñëw ne tey vidéo ba léegi ñu bëgg ma noppiloo. Xool leen bi le xeetu rewene, xool leen bi le xeetu golo ak bañ seen dëkk. Léegi après léegi ba ma defee loola, léegi ñu indi ko, bën ko indee sama waay, ay nit saaga ma ci, pas saaga ma directement, mais ñu wax nit ñu ne ma am na ku la saaga, am na ku la kii, ne yow Bass Abdou Khadre léegi moom nga kii affaire yooyu.
Après léegi ñoom seen daayira yi ñu toog fii di ma réunion léegi pour affaire Bass Abdou Khadre, te wallaahi tudduma Bass Abdou Khadre te waxuma wax ju ñàkk teggin, dama wax waxam luy jariñ Sénégal. Ma ne ñii nag danoo réew ba dof, danoo réew ba nëpp, mais xaar leen ma ñëw wan leen ko nan la. Comme te affaire réew de leen may jaay, ma wax sama wax, seenu njaay netti li jël ko ak OSR jël samay kii monté ko, amut lu ma wax Bass Abdou Khadre, waxuma ko dara, ñu naan ma sa waay doo wax ci réew, ma ne leen merde, waxuma leen dara, waaye léegi sax damay duut sax di tudd tur sëriñ bu fi wax lu dul dëgg, ma ne sëriñ bii li mu wax du noonu. Xam ngeen lii li ma ko yóbbante mooy seen reewande, reewande, seen reewande ak seen féttéerlu, maanaam moo ma ko yóbbee. Mais bu doon ay maslaa sax du ma sax egg fii, billaahi. Beneen bi demoon naa ba instant boo xam ne ma ne wax ji ci boppam sax bàyyi naa ko, ndax ba ma defee wax ba def kii boobu noonu, ma ne waxatuma. Su may wax yaakaar naa bu dee dellu ngeen samay laaf ci ginnaaw, dama naan turu kuréel, turu maanaam comme tarixa yi wala du wala ma ne wala bu dee ab sëriñ ma ne sëriñ si, xam nga, mais du ma tudd tur quoi, du ma tudd turu kenn wala ma kii dut ci baaraam wala dara. Dama ne woon damay def léegi rek di jàngale ne Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, kii na jeex na, kii affaire yooyu lii. Mais seen yii li muy yóbbu nit ñi da ngeen koo xamul. Seen yii mën na dem ba ay bakkan tuur ci, seen yii mën na dem ba indi ay rayante. Man dama leen wax sama bopp laa li tax may gën a duut baaraam, te loolee di gën a wax nag di gën a jaay réew de may gën a duut baaraam incha allah. Loolee di gën a kii di gën a wax seen lii fii la ma jëme, ngeen xam ko nag. Yéen a ma fi yóbbu de, tudd tur yéen a ma fi yóbbu, ma commencé sax di tudd tur fan, ndax da ngeen a réew, da ngeen a mën a tooñ, da ngeen a bew ci kaw suuf si, te seen réew de ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala ngeen ko jëmale, ki leen sàkk moom leen, ki nga xam ne bu la tegee yow miy tëkkuwaate, bu la tegee biir bu daw rek yaa ngi xool nan ngay def ba dem duus ba wàccee sa biir bu daw boobu, toog foofu ci mbedd mi di wi ñaaw. Kookoy borom bi subhanahu wa taala. Bàyyi leen fowee Yàlla, bàyyi leen fowee lislaam ji. Noonu la demee. Léegi après léegi ba ma defee ñëw wax ci affaire boobu, live bi yàgg sax, benn waay ñëw rek, sama benn grand jël ko rek ne ma yow booy, dégg naa nga def live nga wax ci ngay wax ci yoonu murit, mais dina nangam taanu sa ndey, boo ñëwee Sénégal dina def noonu sa ndey, saaga bu gën a ñaaw ci koo xam ne sama grand la ñu seq jàmm. Ma ne grand yow de danga maa wax loo, ndax sa classe gu mel nii niñ leen dofloo sëriñ si fen leen fen a fen. Dama ni leen ku taxaw ne nit Yàlla la day kàcc waxu dëgg. Ku taxaw naan Yàlla borom bi tabaaraka wa taala sëriñ diw sàngam moo gën Yàlla borom bi taala, ma ne la ay kàcc la. Yéen fi ngeen yóbbu nit ñi da ngeen koo xamul ci dimension yi ngeen yóbbu nit ñi. Da ngeen fekk ay nit ñi mer ba toj, gis ay fen ci dëkk bii, bëgg fen yi deñ, réew mi yitteel leen. Yéen doo leen ay patriote ci lenn, seen bopp, seen njaboot yooyu moo leen yitteel, moo tax amaloo leen njariñ sax doomu aadama. Xam nga ku dul jariñ nit sa bopp rek ngay xool, kooku yow lii jariñ réew mi sax sa yoon nekku ci. Ñun réew mi daf ñoo jariñ, daf ñoo jaral, te réew mi daf ñoo yitteel, te ñun ndaw ñi ñun ñoo war a defar suñu réew. Ñun ci loolu lan nekk di ko xeex. Combat bii ma taxaw toog ci Facebook bii, maanaam xoolee ma beneen jëmm, buñ ma xoolee koo xamante ni si comme nii man ak yow affaire yooyu, xoolee ma keneen, ndax lii xeex la. Bu ma fi jógee nag ñu pare fii, maanaam li ñuy seq ñun ay nit lan, ay sénégalais, ñu seq jàmm, seq suñu jàmm. Mais li may wax nii du nekkul yéen a may noppiloo de, tey laay gën a wax nag. Te seen waxi dof yi loo leen gën a con, seen con yooyu laay indi fii teg ko fi pour ñu xam ne ay con ngeen, pour sëriñ si yar leen, ndax dañuy taal dëkk bi. Yii buñ leen ci seetaanee seen gëmu dof yi ñu leen gëmloo dinañ ci seetaan, da ngeen di taal dëkk bi, dëkk bi ngeen di taal. Yooyu baaxul. Dama ni leen bu dee ay xamadeeg réewandeeg ay yu leen metteeg yooyu ngeen wut, kaay leen xool kii ku réew kii, ku réew kii jël maamam naan maamam dafa moo gën Yàlla, kii moo réew. Bu dee ay réew ngeen di xool ak dëgg ki ay kii ngeen mën di leen ku réew ak ki ngeen war a noq, bu dee da ngeen di noqaate, yabaate ngeen de, barki Alxuraan yabaate ngeen. En tout cas mbokk Sénégalais yi daal lii daal laa leen xamal. Képp bu leen ma déggee ma kii ba kii ak nit ba egg ak moom fenn fi, barki Alxuraan coow la dana egg Sénégal. Jàpp leen ni ci lii kese la moom ko jaral, Yàllaa ko yenentam, diine jii moo ma ko jaral, ak sama réew Sénégal ñu ñëw di toroxal nit ñi ak suñu pétrole beeg loolu kese ma ko jaral. Lu loolu dara jaralu ma xeex. Ay sàcc sàcc nga maag, ay damaa ñaaw ak xas maag saaga maag yëpp safuma, jaralu ma tus.
Yi noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak saw sant. Man la Mouhamadul Mourtada Mbacké moom Serigne Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad alale borom Tuubaa te dib jaamam.
Noo ngi dellusiwaat, bëgg a yëkkatiwaat kàddu yoo xam ni lu dëggu la ci ñun, tey lu nu ñor la, tey it muy kàddu yoo xam ni kàddu yu dëggu la ci ñun, di kàddu yoo xam ni mooy liy dëgg ci sunu xol nu koy wax, muy si Ahmadul Xadim. Nanu xam ni képp koo xam ne def nga ko Yàlla, na nga xam ne xeeb nga borom Tuubaa. Mel nga ni fekk nga magum 100 at nga def ko gone ak 12 at. Képp koo xam ne def nga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xeeb nga borom Tuubaa. Borom Tuubaa du moroomam Yàlla. Yàlla mii li muy rii rii rii, borom Tuubaa du moroomam, du moroomam. Borom Tuubaa ko dimbali, borom Tuubaa ko sàkk, borom Tuubaa ko lu mu am na ko sante borom Tuubaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu am ak lu mu xam ak nu mu mel na ko sante Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ko dimbali. Waaw, kon keneen waxaale wuñ ko. Képp koo xam ne xeeb nga borom Tuubaa, am na ñoo xam ne sax ab sëriñ lañ jàppe Sëñ Tuubaa, jàppe ko sëriñ, am na ñoo xam ne ko baax lañ ko jàppe, waaye képp koo xam ne daal jàppe nga borom Tuubaa yenn ci yooyu, wala nga jàppe ko, am na ñoo xam ne sax waliyu lañ ko def, waaye yooyu yëpp ku ko def borom Tuubaa daal, li wér nanu xam ni ëpp na Yàlla, ëpp yonent bi, te kenn la ci dul moroomam. Te it ku ko def ci yooyu benn bis dina ñëw nga wiit xam ne borom Tuubaa ëpp na yooyu, te kenn la ci dul, te ñooñu ma tudd, kenn la ci si Ahmadul Xadim du sa morom. Léegi nag ndax si Tuubaa daa wax ne sajjada li jalaalu xablal xalqi aadama nuuril Mustafa sil xalqi, ba ma Yàlla su jootal man si Ahmadul Xadim, booba bind booba Yàlla su jootal ma njëkk ñuy bind mel ni mbindeef, te booba leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabbiwul ci aadama. Dellu waxaat ni Yàlla miñ nan kun la ko def kun ba muy kun kuni mi ngi sama tenq lii. Kon ku nit ki lu waaye gàtt gàtt xam-xam, xam nga ni nit li nekk ci tenqam sonalu ko. Dellu waxaat ni yéen ñi ci sama wanag wii ak ña ca wanagu Yàlla ñooyam képp, waaye man maa wuteeg Yàlla, kon mooy du ma moroomu Yàlla. Kon ndegam du moroomu Yàlla nag, ku ko def ku xuma, kon waxuma di ko def wàlli yoog di ko def xut boo ko def axta, waaye ku ko def Yàlla xeeb nga borom Tuubaa, na leer. Ku def Yàlla Sëriñ Tuubaa xeeb nga borom Tuubaa, na leer. Ku def Yàlla borom Tuubaa xeeb nga borom Tuubaa, te ku xeeb borom Tuubaa nag, bis boo dajee borom Tuubaa da nga xam ne xeeb nga borom Tuubaa.
Léegi yéen a déggandoo lii, wax ju ñaaw ju salte gii. Léegi ngeen jël sama live bu mës a def ci kër àdduna, ngeen ne sama live dafa kii wala dara, mu am lu leen metti. Ngeen jël live bu mës a def ci kër àdduna, ngeen déglu live boobu bu ma mës a def ci kër àdduna, ngeen déglu sama live, ngeen déglu wax ju ñàkk teggin ju bon gi. Moo tax dañ leen a réeral ci diine. Bu ngeen di wax am lu leen di metti ci lislaam, lii moo leen war a metti ci lislaam, waxi salte yu bon yi.
Kon loolu moo waral kon jamono jooy waxtaan war ngaa dégg li ngay waxtaan. Léegi nag dafa am loo xam ne dañ ko bëgg a leeral.
Ndax wax gën na ñaaw nii. Sama gars yi, ngeen partagé ko bu baax a baax a baax, partagé ko ba ci sëriñ si jot si, ñu xam ni kat taalibe yi sànku nan, taalibe yi yàq nañ seen bopp yi ba nga xamante ni si xàmmewun, ràññewun, xamuñu luñ war a xeex ak lu war a xeex. Wax dëgg Yàlla ci diine gii, ndax waxi ñaawi ñàkk teggi nii, ñoom yooyu war nañ ci jóg, war nañ ci waxtaan, war nañ yee askan wi kat Yàlla, ñu xam ne Yàlla du morom, ñu xam ne Yàlla du morom ban naan ba sëriñ mën a toog ni sëtt su diw sàngam la naan Yàlla dafa mel ni meer paa bu màgget. Léegi kiiwam nekk waxambaane, loolu yàpp Yàlla la ak fecc yeeg way yeeg yi ñu dugal ci diine gi yépp, loolu saboote diine la. Ñu wax taalibe nag ñu nekk nit, ndax yi mën na taalum réew de, ku ndóor mu fay. Loolu moom pour ñu xam ko, ndax Firawna moom dafa xeeboon Muusa. Firawna te yii seen jëf yi moom dafa wutale lenn lenn Firawna. Firawna dafa xeeboon Muusa alayhi salaatu wasalaam, ne dafay dem dammate Muusa. Ba mu ñëwee, Muusa daal di dóor géej gi, géej gi daal di xar, Firawna dugg ci géej gi mu lab. Yàlla moomee moo fa nekkoon. Ñun li Muusa alayhi salaatu wasalaam doon xeex, ñun loolu la ñuy xeex, muy tawxiid, màggal Yàlla, kennal Yàlla. Yéen la Firawna doon xeex, yéen loolu ngeen di xeex, féttéerlu puus Yàlla teg fa seen maam, puus yenent yi teg fa seen maam, ba pare nag teg ci nag génn nag dëkk bii nag yéen a ko moom, kenn moomu ko ku dul yéen. Loolu xam ngeen ni ndax seen bopp la, yooyu amut. Yooyu dafa bokk ci ñun yu ñuy weddi, dafa bokk ci yu ñuy weddi.
Sëriñ Tuubaa moom moom réew mi moo bindoon ne xadda anqanil yawma hubbul ahli wal watan Han darki mali zawil anwaari wal fitan moo ko bind. Réew mi am réewa ma moo bind malakani dunya, moo bind zimaamul wara asri la dallahi fi yadi. Ku yëg ak ku yëgul moo fi nekk, moo moom ñépp. Moo moom sa ndey, moo moom sa baay, bu yëgee ak bu yëgul. Moo moom sa sëriñ, moom sa sëriñu sëriñ, bu yëgee ak bu yëgul. Loolu leer na nañ.
Moo moom sa ndey, moo moom sa baay, bu yëgee ak bu yëgul. Moo moom sa sëriñu sëriñ, bu yëgee ak bu yëgul. Léegi moo moom sëriñ si yëpp, moo moom kii. Xam ngeen ni yii ay wax la yoo xamante ni si ay waxi kase la. Seen wax yi nag, maanaam ak fekk nit ñi mer ak seen menaces yi, genre yooyu, lii rek lay gën a jur. Day tax gars yi di gën a xëcc vidéo caaxaan yi ak vidéo ndaxaate yi, di gën a leeral seen ndaxaate yi. Ndax yii dañ leen a njabar, nekkoo leen ay nit, moo tax ngeen di xalaat yenn xalaat yi. Lii rek lay jur. Fu ngeen gënee toog di wax wala naan da ngeen di menace nit wala di saaga nit, day gën a yokk nit ñi courage pour ñu gën a ma war a mën a wax, pour ngeen nekk nit, pour ngeen xam ne dëkk bii moomoo leen ko. Ndax loolu ngeen di gën a dëggal saa su ne. Sëriñ bi moom moom dëkk bi, ku yëg ak ku yëgut, ku kii ak ku kiiwut, ngeen forcé nit ñi seen gëm-gëm. Diine gu metti waay ne bu kenn weddi loo leen wax, kenn du ko weddi. Loo leen fenal Yàlla, kenn du ko weddi. Lu tax ba duñ ko weddi? Seen lii ngeen gëm, ngeen gëm ni nag du dëgg.
Sëriñ Tuubaa moom Réew mi moo bindoon ne xadda anqanil yawma hubbul ahli wal watan han darki mali zawil anwaari wal fitan moo ko bind.
Ngeen xam.
Réew mi am réewa ma moo bind malakani dunya, moo bind zimaamul wara asri la dallahi fi yadi. Ku yëg ak ku yëgul moo fi nekk, moo moom ñépp. Moo moom sa ndey, moo moom sa baay, bu yëgee ak bu yëgul. Moo moom sa sëriñ, moom sa sëriñu sëriñ, bu yëgee ak bu yëgul. Loolu leer na nañ.
Lii ku ko wax, xam nga ni dangay wax lu la neex di waxee sa bakkan. Moom moom sa ndey, moom moom sa baay. Man sama baay, sama ndey, kenn moomu ko. Yàlla moo leen moom, mais pas benn sëriñ bu fi taxaw ne yaa moom sama ndey, yaa moom sama baay. Moom mu yëg, moom mu ñàkk a yëg. Moom sa sëriñ, moom sa sëriñub sëriñ. Kon sëriñ si kon yéen a leen moom. Ku nekk jël sa maam teg ne sa maam moom moom sénégalais yi daal, moom moom sëriñ si quoi, ñoom moom lépp. Ku ci nekk jël teg sa maam, teg ko côté boobu. Te Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ñu moom, moo ñu sàkk, moo ñuy wërsëgal, moo ñuy may jàmm, moo ñuy may xéewal. Loolu ku ko bëgg a dégg, loolu mooy li am. Ku ko bëggul dégg, loolu mooy li am. Mais seen wanek réew, seen yéen a moom réew bi dëggantaan, yéen da ngeen ko wane quoi, da ngeen ko wane dëggantaan quoi. Yéen a moom réew bi ak seen féttarlu ak seen bew, da ngeen ko wane ba ay caaxaan wala di lor nit, comme ni ma ko waxee sànq, comme Kara exemple, moom rey na nit, ñeenti nit yoo xam ne moom rey na leen, xawma ñaata nit. Booy bi génne liste bi nii, mu rey leen ci loo xamante ni si tegu ko fenn. Léegi président war ko lijjanti, mais tëju ko, ndax mooy sëñ Modou Kara, ndax moom Mbàkke Mbàkke la, ndax moom sëtu sëñ Touba la. Léegi mu def loo xam ne njombe la, def loo xam ne njuumte la, def loo xam ne baaxut, ñu ne léegi kii dañ koy seetaan ndax ki mooy Kara. Lii moo yàq réew mi, yàq réew mi rek lañ fi nekke. Ndax ku rey nit ci tey ko ak ci comme doxalin bu ñaaw bi, ubbi prison bi, yor ay gendarmerie, yor ay armée boppam, jàpp ay nit, tëj leen, ay nit dee ci, ñu suul leen, mu doon lu wér naññi, président war ko régler, war leen ne ràpp ci kaso ba. Léegi ñu bàyyi ko fii ba pare, mu ñëwaat taxawaat fii di ñu xamal ni ñoom ñoo moom dëkk bi quoi. Te dëgg la kay, ndax mi ngi nii wax na ko, mujjut fenn, rey na nit, mujjut fenn. Ñaata sëriñ fii? Am na sëriñ boo xam jàpp na fi ay nit, dee na, jël ay nit yuy dund. Yow ci nitu lislaam nga ne yow nit nga, nga ne sëriñ nga ci lislaam, nga suul nit ñu deewagul. Xool leen yi le soxor, yi le kiñaan. Nit kuy dund, yow nit doomu aadama di nooy, nga jël ko, yow nga ne sëriñ la, nga gas ko, nga suul ko te deewul. Ay njabar ak lépp jaral na leen lu nekk ngeen def. Ngeen gis ko fii, ñu gis yu mel noonu ci suñu réew bi, loo xam ne lii du jëmale réew mi kanam te du ak maanu. Pourquoi ñuy jàpp ko sant Jóob, ko sant Njaay, ñu bàyyi ko sant Mbàkke wala ko sant Faal wala ko sant Jaxate wala ko sant Si wala ko sant Ñas? Pourquoi loolu? Fu ñu ko teg? Lii mooy defar réew? Lii mooy defar réew ci teg loo xam ne bu fekkente ni ay ngëneel laa leen wax ci diini lislaam bi nga xam moom la Yàlla dama di leen ay ngëneel ci diini lislaam. Nekkul nit ki li muy gënee mooy day gënee nit ci comme ndey wala ci baay wala kii. Kon baayu Ibrahim kon du dem safara, wax nañ leen ko sànq. Baayu Ibrahim ma nga safara. Ibrahim moo gën seen sëriñ ci, waaye baayam ma nga safara. Nekkul ni Ibrahim comme te moom bu fekkente ni exemple Jóob la sant, léegi baayam Jóob la sant, ñu ne waa ëllu njóobeen àjjana, ñoo moom diine gi, ñoo moom kii. Baayam dafa dëng, jubut, moo tax Yàlla yóbbu ko safara, baayu Ibrahim. Kon nit ki kon loo tax ak nit ak loo mënta bokk nit, lii nit ki gënee nit wala lii nit ki rawee nit mooy ragal Yàlla. Keneen ku la digal lu dul lii dalay nax. Keneen ku la wax lu dul lii dalay nax, ndax lu yenent amut Mbooloom yenent yi Yàlla joxe ci misaal, ngeen xool Noox, doomam safara, soxnaam safara, te famille lañ. Kon ay famille nekkul famille yenent ña nga safara, sa kantumaak nag ku dul yenent sa famille, ku ci def lu jub, def fa bu def loo xam ne lu baax la ba dee mu tasee ngërëmal Yàlla, ma nga àjjana ci yërmande ak Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu defee li koy yóbbu safara, ma nga safara. Loolu dafa war a leer naññ ci seen bopp yi. Ku leen wax lu dul nii, dañ leen di nax, di leen fowee, di leen dofloo. Mooy ngeen utiliser seen maay yi. Ku ci dof doflu nag di dugg ci yenn yi, jàppal ne yaag nguuru Firawna gi amoon taxaw naan mooy Yàlla, péttéerlu, ndax ñii loolu dañuy woote Yàlla. Kii moo bind Yàlla, ñàkk kersa jëmale ko ne alxuraanu karim gi ay silaabeer, maanaam silaabeer moo gën Alxuraan. Waxi ñaaw yu ñàkk teggin, nit ñëw toog di wax yu mel ni ngeen naan da ngeen koy menace. Wallaahi yéen a mën a nax seen bopp. Jàpp leen ni ku ngeen fi rey, Yàlla day gën a génne maanaam keneen. Benn ki ngeen di diaboliser, da ngeen koy gën a publicité, ngeen xam loolu. Ndax boo leen ñëwee ba daan di problème nit, ci problème yooyu ci la koy Yàlla wanee ba nit ñi di ko déglu. Omar Sall, dama daan xool ay live am, daawul bëri ay nit, mais yokku ngeen ko ay vie, ngeen xam loolu. Ndax seen wax yi ngeen koy wax ak xas yi ngeen koy xas moo tax nit ñi bëgg a xam kan mooy Omar Sall. Jàpp fii soxnaam def ko lii, mi ngi nii, tawxiid kase lay jàngale, tuddul maam kenn, tuddul bàyyi kenn, qaala Laahu qaala rasul, di jàngale diine gu wér. Ngeen ne mikk bu fi kenn yow, bu kenn jàngi diine, bu kenn déglu ñii, daw leen ñii, ñi ngeen di dawloo nit ñi, di leen xas. Nit ñi léegi ñu ngi leen di déglu. Alhamdulillah, askan wi ñu ngi yeewu. Alhamdulillah, waxu Yàlla, waxu yenente bi sallallahu alayhi wasallam, ca kaw ca kanam, te day dem, kenn du ko téye. Allahu akbar, xol sedd na, wallaahi xol sedd na. Alquran ak sunna, Yàlla nee na, yenente bi sallallahu alayhi wasallam nee na, ma ne leen ca kaw ca kanam. Sama maam, sama baay di bayloo nit ñi tool, di nax nit ñi, ma ne leen ci suuf la gën a jëm. Dëgg mi ngi ñëw, incha allahu rabbi. Dama ne leen fen lu mu kawe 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 kawe, lu mu yàgg-yàgg dina wàcc ba ñëpp xam ne lii ay kàcc la. Dëgg lu mu suul suulu dina sulleeku ba ñëpp xam ne lii dëgg la. Dëgg moom la borom bi subhaanahu wa taala bëgg. Te képp ku dëggu, nga dëggal ngir Yàlla, ngay wax ngir Yàlla, wallaahi summa wallaahi, Yàlla moo lay aar. Yéen da ngeen xamut li ngeen jàppee Yàlla, ndax yéen ñi toog di jàpp ay Yàlla ay doomu aadama, naan ay nit Yàlla la, ay nit ku dee nga naan kii Yàlla la, ay yaakaar leneen lu dul Yàlla. Looloo tax di ngeen umpale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Mais ku xam Yàlla kooka maanaam day ànd ak xel ak yaakaar ci Yàlla. Yàlla moo ñu dig lii ñu koy def ñun jullit, te boo ko defee dalay jox résultat ba. Nee na foo ko toll rek la lay toll. Nee na wóolu ma, wóolu ma. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mu ne loolu gëm ko. Yow Yàlla, yow doomu la ñuy jaam. Jaam mooy du ma nekk jaamu kenn, kenn du ma nekk fii di ma bayloo tool, di ma kii affaire, yow du ma jaamu kenn. Iyyaka na'budu. Su ma naree def loolu, damay dem julli ci ñaar raaka wala ma jàng sama alquran, defal ko Yàlla. Yàlla lay jaamu ndax moo ma bind, moo ma moom. Jaamu Yàlla googee nga dem dimbali sa waajur. Boo demee bay kii nga ne ah, su ma naree génn sama alal naa si jaamu Yàlla. Fekk ab miskin bu soxla, pas ay ndigalu sëñ baak ay kii ak leneen, miskin bu soxla mu mérito, nga gis nit ki sonn, nga am xolu yërmande, nga ne ah, kii dinaa ko dimbali ci li ma yor ngir Yàlla, ngir am ci ngërëmal Yàlla. Gis mag nga respecté ko, nga ne kii naa ko respecté ngir Yàlla, man damaa respecté Yàlla, Yàlla moo ma jox ay sart, ne ma naa jaar ci sart yi, naa tënku ci sart yi. Mu ne la deel baale, nga ne kii naa ko baal ngir Yàlla, dama ko def ngir Yàlla, Yàlla jaral na ma, Yàlla suñu borom jaral la. Kon Yàlla kott la ñuy jaam, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yàlla laay dimbali ko, soxloo ma ndimbalu kenn ku dul ndimbalu Yàlla. Nga yaakaar Yàlla. Yàlla ku ko yaakaar du tas sa yaakaar, ndax Yàlla moo ne bu ngeen ma doyloo, ngeen wàkkilu ci man, ma doy leen sëkk. Loolu Yàlla wax la. Bu dee gëm nga ko, nga dund ko, Yàlla du tas sa yaakaar. Moom borom bi subhaanahu wa taala du tas sa yaakaar. Billaahi, amul benn intérêt Yàlla nax ñu. Yàlla da lay wan boppam, ndax armée bi lu mu bëri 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 doole, armée boobu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo ko ëpp doole. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo leen dooleel, mais ñoom duñ ci lenn. Bu ñuy jaay doole ba bew ba féttéerlu, Yàlla moo leen fay folli, teg fi beneen armée ci lépp nag. Moo tax kon ak même ay nit ñëpp buñ bokkoon ànd ci yow pour ñëw ci yow pour naan la dañ lay tëkk, dañ lay rey, dañ lay dammate, dañ lay kii, wallaahi summa wallaahi, Yàlla dana leeral dëggam. Ndax yéen ci ay nit ngeen jébalu, nit ngeen yaakaar.
Doomu aadama bu mënul dara. Man Yàlla laa yaakaar, li ma yaakaar moo gën a dëgër foofu li ngeen yaakaar. Yéen bokkaalekat ngeen, ay médd, nit ku dee, ay nit ku dee, te xel woo leen sax ci kii bi, ci li ngeen di def nii. Benn waaye dafa takk ab yël photo sëriñam. Li ngeen di def sax seetlu woo leen ko. Mu takk photo sëriñam, photo sëriñ boobee waajooju takk, muy dem ca toilette ba, mu simmi photo sëriñam, daal di dem ca toilette ba, daal di génnaat, mu ne photo sëñ bi duma ko dugal ci toilette ba. Fekk moom waxtaanoon ak waa ji, mu ne ko sama sëriñ de, ñun dañ koo tabaxal benn genre palais yooyu. Mu ne ko waa yow sa sëriñ, yaa ngi ko doon wax sànq ne ma sa sëriñ da nga ko doon tabaxal benn genre palais. Mu ne ko waaw. Mu ne ko palais boobu, est-ce que amoon na toilette? Mu ne ko waaw, amoon na toilette. Mu ne ko sëñ ba day dugg ci toilette ba? Mu ne waaw. Mu ne sëñ bi di dugg ci toilette moom. Léegi kon yow photo sëñ bi nga takk ko dugal ko ci toilette, loolu lan moo ci nekk? Ndax sëñ bi ci boppam moom, yow lii photo la, këyit nga koy dugal ci toilette. Yow sa sëriñ nga ne respecté nga sa sëriñ ba doo ko dugal ci toilette, te sëñ ba day dem toilette. Mais loolu nekk ay jàngat yoo xam ne nit ñi buñ doon utiliser seen xel di xellu rek, wallaahi yenn yi duñ ko xalaat. Dama ne leen sama gaay, yéene néeg la borom a cay fanaan. Yéen ñi yéene nit ñi lu bon, nit ñi jàmm lañ leen yéene ak salaam, ba pare di ko dund ak yéen, di ko dox ak yéen, te Yàlla borom bi subhaanahu wa taala tax. Képp ku la yéene jàmm, yéene néeg la borom moo cay fanaan. Dama ne la góor gi dafa ne doom bu la dépense tëwee, nga taseeg koo xamante ni si moom it dafay lijjanti dépense. Doom, ñaanal ko ci sa xol te Yàlla suñu borom tax mu di génn sa xol, nga ne ko sa waay, Yàlla na nga am dépense. Nee na boo ko waxee sa bopp nga ñaanal, yow da ngay am dépense. Kon nañu rafetal xol yi. Nit ki bu la yéenee jàmm, di wax ak yow ngir jàmm, di wax ak yow ngir Yàlla, nga jaral ko ci ay acte, pas comme ci ay kàddu mbelele li rattatat yi, mais lu am mu koy dund ak yow, barki Alxuraan, kooku day am jàmm. Boo ko yéenee lu bon, ci sa kaw lay këpp ak ci sa kaw sëriñ ak ci sa caayee sëriñ. Pour ngeen bàyyi ci xel. Mamor, partagel ma laay bu baax a baax. Sa gars yi laay dégg ñu may wax ay waxi dof yoo xam ne si mooy loolu. Li ma séq ak yéen jàmm kase la, ba ci yow mii. Yéen ñëpp jàmm kase, danga maa bëgg faam ndax lan doxinu nit. Respecté ma, jox ma fukki loxo. Bokk ngeen ci ñi may yedd tamit. Li ma dund ak yéen jaami yéen lii la. Wallahi wal azim. Jël samay bagage di joxe. Nit am problème yu nganda nganda ci ay bagage, billahi lazi la ilaha illa huwa. Am pay ay problème bagage, ma ñëw yëkkati samay bagage jox leen. Mori Sakho, yaa ngi may dégg. Yaakaar naa ni boo ma xamul tamit dégg nga ma. Barki Alxuraan karim, lii laa séq ak seen jaam yi. Li ma leen yéene noonu mooy rogalaan bu ëpp. Man damaa dépassé sama bopp, moo tax may ñëw ci Facebook bi. Man damaa dépassé, damaa dépassé kii, tayuma ko. Jàmm googu kase laa leen yéene. Amul loo leen ma mën a taqal, amul tus dara dara xeer loo leen ma mën a sosal. Loo leen mën def leen, loo leen mën wax leen. Jàmm kase laa seq ngeen yéene leen ko te Yàlla tax, te utuma ci ngërëmal doomu aadama. Damaa fees ba tuuru moo tax may wax. Barki Alquraanu karim, faalewu ma leen, toppatoo ma leen, dara mënoo leen ko ci man. Yéen ci ay médd ngeen yaakaar, ay nit ñu dee. Ab nit ku dee, Yàlla suñu borom nee na kooku boo ko woowee, ñi ngeen di bokkaale ak Yàlla, boo leen woowee du leen dégg, te buñ leen déggoon mënuñu leen ko fajal. Kon boog waxuñu fi lenn lu ñàkk teggin. Ku ñàkk teggin mooy sëriñ bii, mooy ki ñàkk teggin. Ngeen partageel ma live bii tamit, ngeen déglu li sëriñ bi wax, ngeen xam ne bu ñuy noq kii leen war a noq. Su fekkente dafa am lu leen metti, ku am lu lay metti na nga màtt sa bakkan. Sëriñ si, wax leen ak seen taalibe yi, ay dof lañ de. Ñi ngi xalaat xalaati dof, ma ñëw wax samay wax yi am solo. Amul lu ma ciy tegal naan dan may saaga ndey ak dan may yedd. Lii leen may yeddee. Ku ci nekk yaa ngi toog di may yedd. Dem leen yeddi seen sëriñ si, wala nga yéen ngeen yedd seen bopp, wala ngeen dem wedd yedd di seeni ndey ak seeni baay. Man def ma leen dara. Wax ji bu dee mooy metti seen bakkan yi, seen bopp bi, damay wax te fu ma neex laay jaar, fu ma neex laay dem. Bu fekkee bitim réew gi da ngeen di dof dof du fii bokkut ak fële Sénégal, barki Alxuraan, seen laaj ngeen yàq. Bu dee bandi, am naa xarit yi bandi, mën nañ leen noq. Bu fekkente ni ay carabinieri rek kii pare naa ci, muy seen président ba ak seen ñeneen ak ñeneen ñëpp, dërëm mënoo leen ko ci man. Bàyyi leen sos ak fen ak yàq der ci doo xam dara du ci dëgg. Ñu tappale rek. Combat bi dama koo gëm de.
Yi noo ngi leen di Kenn ku nekk ci saw tur ak saw sant.
Fii la war a noq.
Man la Mouhamadul Mourtada Mbacké, moom Serigne Sidi, moom Cheikh Abdoul Ahad, alale borom Tuubaa te dib jaamam. Noo ngi dellusiwaat, bëgg yëkkatiwaat kàddu yoo xam ni Lu dëggu la ci ñun, tey lu nu ñor la, tey mooy kaddu yoo xam ne kaddu yu dëggu la ci ñun, di kaddu yoo xam ne mooy liy dëgg ci sunu xol nu koy wax. Muy si Ahmadul Xadim, nanu xam ne képp koo xam ne def nga ko Yàlla, na nga xam ne xeeb nga borom Tuubaa, mel nga ni fekk nga magum 100 at nga def ko gone ak 12 at. Képp koo xam ne def nga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xeeb nga borom Tuubaa. Borom Tuubaa du moroomam Yàlla. Yàlla mii li muy rii rii rii, borom Tuubaa du moroomam, du moroomam. Borom Tuubaa ko dimbali, borom Tuubaa ko sàkk, borom Tuubaa ko lu mu am na ko sante borom Tuubaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu am ak lu mu xam ak nu mu mel na ko sante Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ko dimbali. Waaw, kon keneen waxaale wuñ ko. Képp koo xam ne xeeb nga borom Tuubaa, am na ñoo xam
Ndax lii ak yar la? Ndax lii ak teggin la? Ndax lii respecté Muhammad salaa salaam la? Yonent bi salaa salaam, Sëriñ Tuubaa moo ko dimbali. Ndax lii Sëriñ Tuubaa moo ko jàngale? Xam ngeen seen caaxaan yi mooy li may wax. Kii ku gën a xamadi kii amut. Yonent bi salaa salaam lu mu am na ko sante Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa moo dimbali yonent bi salaa salaam. Ndax lii respecté yonent bi salaa salaam la? Nit wax ko ngeen ne bu mu ko fi waxee. Mais yéenay ñan? Da ngeen moom dëkk bi, da ngeen a moom àdduna bi. Yéen seen beew gi lii ak Firawna benn la. Da ngeen a dof de. Booboo ngeen nekki nit jàngi seen diine. Ñii ay fen kese la leen di jàngal. Ku fi taaw kii li mu wax nii naan Sëriñ Tuubaa Yàlla lu mu am na ko sant, yonent bi saa lu mu am na ko sante Sëriñ Tuubaa, Yàlla lu mu am na ko sant. Waxi reewande la, waxi bokkaale Yàlla la. Bu doon dëkkub jullit kii noq nañ ko. Pour boog bu dee am na koo leen bëgg a noq wala koo leen toji këram, dem leen ngeen toji kër sëñ bi, ngeen noq sëriñ bi. Réew ngeen, xamadi ngeen, yabaate ngeen. Barki Alxuraan moo ma leen àdduna bi nag. Loo leen di bax nit ñi ngeer ko, nit ñi duñ dox sax di leen calculer far.
Xam sax ab sëriñ lañ jàppe Sëriñ Tuubaa, jàppe ko sëriñ. Am na ñoo xam ne ko baax lañ ko jàppe, waaye képp koo xam ne daal jàppe nga borom Tuubaa yenn ci yooyu, wala nga jàppe ko, am na ñoo xam ne sax waliyu lañ ko def, waaye yooyu yëpp ku ko def borom Tuubaa daal li wér nanu xam ni ëpp na Yàlla, ëpp yonente bi, te kenn la ci dul moroomam. Te it ku ko def ci yooyu benn bis dina ñëw nga wiit xam ne borom Tuubaa ëpp na yooyu, te kenn la ci dul, te ñooñi ma tudd kenn la ci si Ahmadul Xadim du sa morom. Léegi nag ndax si Tuubaa daa wax ne sajjada li jalaalu xablal xalqi aadama nuuril Mustafa sil xalqi, ba ma Yàlla sujootal man si Ahmadul Xadim, booba bind booba Yàlla sujootal ma njëkk ñuy bind mi.
Léegi Seexul Xadim rek kawe na Yàlla ba Yàlla di ko sujootal. Est-ce que xam ngeen ni sujoot fas jut waq tarib mooy sujoot, mooy sujoot. Sujoot ku la féete kaw nga koy defal. Dem ba Sëñ Tuubaa, Yàlla day sujootal Sëñ Tuubaa. Ndax lii yàpp, ndax lii fonk ngeen Sëriñ Tuubaa laa leen wax. Lii wan yoon la, lii lan la? Ngeen ne nit ñi duñ ko fi wax, ba ni leen waxoo leen dëgg de. Yàlla la ñu àndal, lii moo ñu metti. Allahu akbar, ñu gëm ko. Xam baatu allahu akbar, xam dayoog allahu akbar, ñu gëm ko, di ko dund, di ko wax. Ñun lii dañuy wax mu doon sidqan min qalbi wa rabbil kaaba. Kon Yàlla lanu yaakaar, yaakaarun ay nit. Ki nu yaakaar am na tremblement de terre, ki nu yaakaar am na ay doj. Mu wan leen Abraha, ñëpp bam ne day toji Kaaba ga. Mu wax leen li nga xam ne lépp borom santaal def na ko. Kii mooy Yàlla borom santaal. Yéen ay bokkaale ak i caaxaan ak i fo ñu kii leen ngeen ne bu fi kenn wax kennal Yàlla du dëgg. Dañuy kennal borom bi subhaanahu wa taala. Ku fi taxaw wax sa wax yi, ñu ñëw sànni ko ne la sa lii ay fen yu wér la. Tus ngeen ci mënu dara, dara mënu leen ko nit ñi. Barki alxuraanu karim. Moytu leen li dal Firawna dal leen. Ay dof rek ngeen, jàngi leen.
Te booba leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabbiwul ci Aadama. Dellu waxaat ni Yàlla miñ naan kun la ko def kun ba muy kun kun mi ngi sama tenq lii. Kon nit ki lu waaye gàtt gàtt xam-xam, xam nga ni nit li nekk ci tenqam sonalu ko. Dellu waxaat ni yéen ñi ci sama wanag wii ak ña ca wanagu Yàlla ñooyam képp, waaye man maa wuteeg Yàlla.
Ay wanagu Yàlla, wanagu Yàlla, laa xawla wala quwwata, wanagu Yàlla, duusu Yàlla. Mais ñii dañoo xamadi, yabaate, bew, réer, fettirlu. Mais bis dina ñëw, Yàlla sunu borom dina wàcc mbugal seen kaw bu ngeen tuubut. Bis dina ñëw bu ngeen tuubut seen fettirlu gi, Yàlla dina indi ay jàmbaar ñu noq leen. Ngeen xam loolu. Yéen da ngeen naan ay noqe, mënoo leen noqe, mënoo leen tus si nit ñi, da ngeen di fen, waxoo leen dëgg. Wallaahi da ngeen a réer rek, moo tax réer gu biw bir nekk fii di fen. Xam ngeen ni sëriñ bii ni wax day fen, xam ngeen ni kii day fen, kii dafa réew, waxuma la fen sax, mais dafa réew, dañ ko war a noq sëriñ bi. Bu ngeen di noq, dem leen noq seen sëriñ bi.
Loolu moo waral kon jamono jooy waxtaan war ngaa dégg li ngay waxtaan.
Léegi nag dafa am loo xam ne dañ ko bëgg a leeral, ndax li ñu doon def sànq
Muy jàng xasida lu baax la, lu baax la, ndax ni mu demee mooy seeni tey ni alquran ni mu gëne talabeer ni la xasida gëne alquran. Waaye nag ni xasida gëne alquran ni la waxtaane Sëñ Tuubaa gëne xasida. Loolu moom mu leen ci dégg leen jànkati xasida yi, waaye nag man maa ngi ci biir. Xam nga lu waral loolu? Dañuy dellu tuuti ci ginnaaw ngir ñu xam ni waxtaane Sëñ Tuubaa dafa doy waar, ndax xasida dafa jóge ci sëñ bi di dem ca Yàlla. Moo waral kon boo koy jàng da lay yóbbu ci Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon tuwasil aqlaami ilallaahi aabidan, du dëgg. Kon li mu jógee ci sëñ bi di dem ca Yàlla moo waral ñu koy yëkkati. Waaye nag waxtaani Sëñ Tuubaa moom day tax sa pas-pas sëñ bi di yokk, te loo gën a bëgg sëñ bi rek di gën a jege sëñ bi. Te loolu leeraloon na, am na lu mu ci leeraloon, ndax bi mu jógee ci liggéey bi mag ñëpp di leen a dajale ba ñu toog, ku ne mu laaj la ci loo nekkoon. Ñii ne ko dama daan fanaanee naafila, ñii ne ko dama daan yendoo jàng alxuraan di woor, ñii ne ko guddi gi dama daan sikkar. Ku nekk wax la nga nekki woon. Mu ne yow Issa loo ne woon? Cheikh Issa Diène. Mu ne ko Mbàkke, man de li ma daan def mooy bu ma xëyee damay xool rek mbooloo bu ma gis ñu dajaloo rek ma dem fa, bu ma fekkee ñuy waxtaane sa mbaax gi ma toog fa di leen déglu, ba fuñ la noppee waxtaane rek ma jóg seeti meneen mbooloo. Xam nga Cheikh Issa Diène moom waxtaane wul woon Sëñ Tuubaa, waaye da daan fekk fuñ koy waxtaane rek mu ñëw toog comme nii. Mu ne ko ndaxam Issa day fekk fuñ may waxtaane am na solo, ndax loolu day tax na bi ma demee ba ni ma dikkee fépp foo xamee ni si mujj na garab gu ma romb wala suuf su ma romb wala lu ma romb dinaa bul fàtte Issa, te loolu dara mayu la ko dul fekkee jotaay buñ may waxtaane. Kon loola moo ëpp doole kon lu dul moom. Daal ne nag Issa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fekke fuñ may waxtaane jar na sol dalli weñ di dox ba mu jeex tàkk ngir fekke jotaay. Muy benn. Ñaareel ba mu tegalaat ko ci ne ko fépp fuñ may waxtaane ña fa nekk tey seenu dund dañ koy téye, li ñuy wax stop, dootul bokk ci seenu dund, bénéfice lay doon ci ñoom. Ba ñu noppi maa waxtaane, su ko defee ñu door koo dolliwaat ci luñ dundoon. Nga xam ni kon ki fi bëgg a sax te du faatu, li muy def mooy waxtaane Sëñ Tuubaa ak fekk jotaayam, du dëgg. Kon su ko defee kon ñu xam ni lii murid bu nekk ci la war a nekk. Te Sëñ Musaa Ka dafa waxoon ni ngalla Muusaa bul fàtte waaja fa Tuubaa, moo la tee faatu, moo la tee yalwaan. Na ko sam xel ne jàkk ndeem raw na say gët, mi ngi lay gis sa daawu la seetaan. Boo ko fàttee mu fàtte fàttelu say mbir, war nga foo toll kon faf ko def waxtaan. Kon waxtaani Sëñ Tuubaa loolu mooy li am solo. Waaye nag dëgg dëgg waxtaani Sëñ Tuubaa nag la gaañu deful, ndax heure boo ko defee képp ku ragal Yàlla dina la mere, ku bëgg Muhammadu Rasulullaahi dina la mere. Lu leer laa wax ndax.
Ndax kii déglu ngeen wax ji, ngeen bàyyi ci xel bu baax. Nee na képp koy waxtaane Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg waxtaan, képp ku ragal Yàlla, ku ragal Yàlla li nga xam ne moo tax nit di texe dina la mere, ku bëgg Muhammad salaa salaam dina la mere. Xam nga li mu wax nii dafa doon loo xam ne lu leer naññ la, mais kon kay kon li merloo nit ñi xam ngeen ko, ndax ku suufeel Yàlla ba nga aj sëñ bi ba teg ko ci Yàlla ne kii moo bind Yàlla, moo gën Yàlla, ak ku mënta doon ak sëriñ mënta doon, nit ñi gëm Yàlla dina metti seen xol te dina leen ko wax ne leen lii du dëgg, ndax dafa wuuteeg alxuraanu karim, da ngeen weddi alxuraan. Ku taxaw ne kii moo gën Muhammad salaa salaam dinañ la weddi ne la kii nii li muy wax ni ay fen la. Moo tax lii moo tax xam nga maa tey la ak yàpp nit ñi bëgg a ñëw puus Yàlla moom Sénégal moom nit ñi moom diine gi far force di wax lu leen neex Yàlla ak yonent bi salaa salaam ne ay nit duñ ci wax. Waxoo leen dëgg de, billaay waxoo leen dëgg.
La maam Thierno Ibrahima Faty waxe woon dani ci murit ak ci dul murit bu ñu waxtaanee nee na ba kenn ku nekk tàpp sa morom ku ne ree, nee na am na ci ku waxul dëgg. Ñu ne ko ku waxul dëgg, mu ne kay murit, ndax nee na bu waxoon dëgg dëgg Sëñ Tuubaa rek ku dul murit da koy mere ba duñ tàppante. Te fi nekk nii tey jotaay bu ñu toog ba ci mag.
Kon xam ngeen ni kon lii diine gu metti la, mooy loo xam ne yow boo ko waxee il faut que yow comme nit mere la ba ñëw wax ci njaayum doole, ci bokkaale borom bi subhaanahu wa taala, bëgg a jël sëñ bi fexe ba kawel ko Yàlla ba naan moo bind Yàlla ci waxi ñàkk teggi nit ñi. Xam ngeen ko kon yéen a ko tey seen dof dof lu gii nag, nit kuy waxal Yàlla ngeen jël lu ñàkk teggin lii di ko jëmale ci alxuraanu karim, Yàlla mi moom bind rey seen sëriñ ba ngeen yaakaar mu dee ma nga ca bàmmeel, rey yeneen sëriñ yi mu dee, Noonu la leen mën a reyee, noonu la mën a reyee seen xalif yeeg seen ñëpp. Bu leen fontoo nit ñi. Moomoo leen Sénégal, moomoo leen nit ñi. L'islam des koy leeral te ca kaw ca kanam, insha Allahu rabbi. Man day pare na. Barki Alxuraanu karim, seen wax yi ak seen menaces yi ak seen kii yi daf may gën a yokk wax ma ko ci gën a dut. Bàyyi leen yabaate. Moomoo leen kenn, barki Alxuraan, da ngeen di dëgg, da ngeen a xamul sax, seen bis a ngi ñëw.
Màggal gu mag gi nag laa wax. Discours bi yëpp dañuy pare ñu naan Cheikh Tidiane ñooñu njëkk a apprécier. Kon waxuñu dëgg. Du dëgg. Bu ñu waxoon dëgg rek ñëpp mer, ku ñëw ren doo ñëw ci déwén. Ndax man damay wax ni sama waxtaan man tëggu ndënd ak sémmiñ la. Fépp foo ko mës a def ci rajo duma ko fa defaat. Du dëgg. Ndax li ko waral mooy tey lii sa waay li tax teg ko rajo mooy waa koñ bi dina ñëw ne ko lii mooy lan. Kon dëgg du neex. Du dëgg. Waaye dafa am loo xam ne si dañ ko bëgg a leeral ci diggante Yàlla ak sëñ bi. Ndax xam nga tey bari na ñoo xam ne si dañ naan sëñ bi mooy Yàlla. Déedéet, doonu ko de. Sëñ bi du Yàlla te Yàlla du sëñ bi. Ndax dégg nga ko baax? Léegi nag Yàlla ak sëñ bi ni ñu demee woon, Sëñ Tuubaa da koo bind, ñu koy jàng bi set bàyyiwuñ ci xel. Ndax Yàlla dafa yor am marchandise am ci gàttal, nekk ca marché ba, xëy 6 heures ci ngoon di jaay, di jaay. Marché bi nag 6 heures et demi ci ngoon lay tëj, di jaay ba 6 heures bu des 30 minutes. Marchandise mi mu yoroon bu ko jaayee lépp ba dajale ko, million lay doon. Mu jaay ko, mu yendoo jaay suba ba 6 heures, li mu jaay lépp rombul 30,000. Waaleykum salaam. Rombul 30,000. Bi mu rombul 30,000, sëriñ bi yegg si, fekk ko nag ci biir nu mu tuddati pala marché bi. Mu ne ko waaw, lii ñaata? Mu ne ko loo ci soxla woon? Mu ne ko lépp. Sa waaye calcul ne ah, comme jaay naa 30,000, bu ma ko waxee million, léegi ma dinaa bénéfice 30,000. Mu ne ko million. Sëñ bi yëkkati milliard jox ko. Yàlla tiit ba ni ko million laa wax, mu ne ko milliard, mu ne ko kon nag léegi jëlal lépp ba jël sama jëmm. Sëñ Tuubaa ne waqaaniyal baaxi lii subura ci jaarati de la sabura.
Waaw, léegi nee na sëñ bi ne jënd na Yàlla kii. Yàlla marchandise ba mu yor 30,000 lay tolloon. Yàlla ne su ma waxee sëñ bi milliard, non, su ma waxee sëñ bi million mu jënd ko. Léegi sëñ bi daal di fay Yàlla milliard. Yàlla tiit, Yàlla mi ñu sàkk moom ñi ñàkk kersa, ñàkk teggin jëmale ko ci borom bi tabaaraka wa taala. Ngeen jël ko bëgg ko dugal seen diini gi. Yéen a mën a fen. Kii moo mën a fen. Kii ngeen war a noq. Ndax li muy wax ni waxtu ñàkk teggin la. Yàlla tiit. Nee na Yàlla dafa jënd sëñ bi. Yàlla suñu borom nee na sëñ bi moo jënd Yàlla. Ñëw Yàlla marchandise am 30 lay jar. Léegi sëriñ bi léegi ñëw ne Yàlla bu waxee sëñ bi 1 million, Yàlla jënd ko. Bu waxee sëñ bi 1 million, Yàlla jël. Mu ne xanaa kii moo koy 1 million mu jënd. Léegi ya sëñ bi fay Yàlla milliard, sëñ bi jaay boppam ba jaay boppam Yàlla. Ñëw ngeen léegi ne sëñ bi dafa sujootal Yàlla. Ñëw ngeen ba naan wanagu Yàlla. Wanagu Yàlla, wanag ngeen di jël di ko tëkkaleeg Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Seen ñàkk teggin yi, xamadi yi, xam ngeen ni lislaam taxu leen xeex. Seen bànneexu bakkan, topp àdduna, topp ay kuréel comme am ngeen doole jàpp ne kii seen kuréel yëpp yi fi am, maanaam dañuy dee. Kuréelu Firawna moo gënoon metti foofu seen kuréel. Yemoo leen ko ci wee. Yemoo leen ko ci wee. Firawna da cee boole ay fasaki, ay leneen ak leneen, di dóore, di raye, di tëj, di def yenn yi. Mais yii ngeen di def ni ay quelque quelque rek ngeen koy def, mais bu bari askan wi jóg noqanteeg yéen. Da ngeen yabaate, da ngeen xamadi, mën a fowee diine lislaam gi, di fowee diine lislaam gi, yàpp Yàlla yëpp yenn saa yàpp nit ñi. Gis ngeen, dama ni leen, yéen a gën a xam nit ki, maanaam nga ne kii daf maa tooñ wala dafa am problème ak waa dëkk bi, dafay am problème ak nit ñi, d'accord, mais yow koo xam ne gënoo ko ci ndey, gënoo ko ci baay, ëppoo koy teggin, moroomu ndeyam ak moroomu baayam ñëpp la mën a waxtaanal, mag ñi di waxtaan ak moom, respecté ko, bu mu gis jox la ñaari loxo, loxoom set wecc, ngeen ñëw jékki-jékki toog fii, ñëw muy wax ci Facebook bi, ngeen naan léegi da ngeen di kii, te yow gënoo ko ci ndey, gënoo ko ci baay. Ku wéet xam nga kuy sa baay. Séq ak yow jàmm ak salaam, nga naan day kii. Man lii ku bëgg a gis sama yaramu neen laa leen wax, sama fayet bi may fayet ci Facebook bi, képp ku ñëw di ma ko bàyyeel, jàppal da nga may gën a dëgëral, ci laay gën a ñëw wax, di gën a teg baaraam seen dëgg yooyu.
Ak seen yëfi naafeq yooyu ngeen yor, ngeen jël jëmale ko ci seen sëriñ sii di liggéey ay àjjana, nekk ay courtier ne am nañ kër àjjana. Du dëgg, amuñu benn kër gu nu may àjjana. Loolu Alxuraan moo ko wax, pare ci. Loolu ay courtier lañu. Àjjana Yàlla moom moo koy maye. Ku lay dig kër àjjana waxu la dëgg, ndax Alxuraan moo ko wax. Ay njariñ bàmmeel yi, ku la koy dig waxu la dëgg. Yàlla yow ma lan noo nafsun li nafsin sayyi'an wal amru yawma izin lillah, loolu la Yàlla wax. Kon keneen ku la wax leneen lu dul loolu, yow ma am nax na la. Bakkan talul moroom bakkanam. Ku la naan da fay ramaki, da lay kii ak daf lay nax. Loolu mu doon waxi Yàlla, waxi Yàlla ji ngeen di gum fi leere yor seeni caaxaan ak seeni tappale, nekk fii maanaam di bandi bandilu, jàpp ni yéen di ngeen a naan ci sëñ bi ba màndi. Moo tax léegi lu leen neex def, loo leen def génn ci. Yéen a ngi nax seen bopp de. Barki Alxuraanu karim, barki Alxuraanu karim, li ngeen am noonu ba yaakaar ko, ba jàpp ni yéen fii leen sëñ bi tollu ba leen ci wee texe. Maanaam Yàlla sunu borom dafa ne ñu ragal Yàlla lu ñu mën, ñu ragal Yàlla lu ñu mënut. Mais nit ki loo mënut ci Yàlla, loolu Yàlla moo la koy defal. Yàlla jàppal ni kenn mënta bëgg nit ba mu toll ci bëgg Yàlla dëgg-dëgg bëgg Yàlla. Yàlla moo lay jox lu ko ëpp, moo lay jox yow ni ngay bëggee Yàlla moo gën a doy waar. Lu ngeen bax ci seen bokkaale ak suufeel Yàlla ak seen waxi ñàkk teggi nii, mu jaral leen lu ne. Man jaral na ma lu ko ëpp téeméeri milliards yoon. Man jàpp naa dama dee, damaa sayit da damay gàng di ci dee. Yàlla bu ma dee ci kaw la. Moo tax seen waxi sóob yi nekkul nag dama leen yéen a jàpp ay nekk fi naan damay xeex ak nit wala. Billaahi, Yàlla bu ma dajeeg sama mbokkum sénégalais, muy mbokkum taalibe nag, li ma séq ak yéen Yàlla na continuer. Cofeel gi am sama diggante ak yow Yàlla na continuer. Yàlla bu ma toog fii di am ak kenn problème. Yàlla na ngeen am jàmm ak salaam. Yàlla leen Yàlla gindi. Naxekat yi di leen nax, Yàlla na Yàlla def ba seen naxe yi leer naññ, seen kàcc yeeg seen fen yi leer naññ, ba nit ñi di xam ne ay kàcc la, ay fen la, ñu bàyyi leen. Jàmm kase laa la yéen, li ma séq ngeen laa séq yéen. Wóor ma du ma toog sa di xalaat sax naan kii moom ay kii, lu dul nit ku ma woo téléphone nga wax ma yow. Waaye ku ci dof dof lu ba jàkkaarloog man moom ci comme lii, jàmm kase laa séq yéen ak salaam. Bu boobaa loo leen di dof dof lu naan dof amul garab, waaye dof am na garab, da nga koy gën a dof. Ndax dof amul garab, garab boo ko jox du wér, day dof dof lu, da ngeen ni dof dof lu. Xam ngeen ni sëriñ si ngeen naan Yàlla du benn Yàlla, ndax dof amul garab. Dof boo ko joxee garab moom daf koy kii, daf bu ko naanee du ko def benn effet, ndax fee dofut, day dof dof lu. Mais kuy dof dof lu da nga koy gën a dof. Ñu naan ay mbaam bu la weqee ngay weq mbaam nga, mbaam bu la weqee sam waay boo faywut bu ëllëgee day ñëw weqaat la, mais boo ko tullee kàjji ko boo ëllëgee nga xam ne beq weqe weqe saf na. Doonoo leen kon nit ñi, ëppoo leen dara nit ñi, doo leen di jaay, moom moo leen dëkk bi. Réew xamadi kase moo leen dal, ak dof ak naafeq ak mën a seede ay fen, ay mën a seede lu dul dëgg. Lii moo tax seen dëkk bii du dem. Loo leen am da ngeen ko mérito. Ay njiit yi bon, ay golo ngeen mérito yéen, seen xeetu njiit yi, ndax da ngeen a teg fële Yàlla, waxi ñàkk teggin jëmale ko ci Yàlla, waxi ñàkk teggin jëmale ko ci lislaam. Pourquoi ngeen am lu baax? Nit ku toog naan soxlaalun Yàlla, Yàlla dañ koo jënd, Yàlla amul ba nit jënd ko. Ba kii naan ay nit jënd Yàlla, yéen koy soxlaaloo leen Yàlla. Am benn waay bu ñëw barkaati démb, loolu la wax di moom ne sa waay kii da doon yéen Yàlla daal di gën a yàpp Yàlla, yàpp Yàlla, yàpp Yàlla. Sëriñ bi, sa sëriñ moo ma gën a réew foofu. Sëriñ bi toog fii naan ay sëriñ bi moo gën Yàlla. Kooku mooy kii, mooy ku réew. Booy wut ku réew, jàppal kii. Sëriñ bi moo bind Yàlla, màgget Yàlla la ne màggetu xobidaas. Sëriñ bi nekk waxambaane. Kii ab sëriñ moo ko wax, sa sëriñ bii mooy ku réew. Ba pare wax yamut foofu, mu dolliwaat ci tamit newaat ay wanagu Yàlla. Kii mooy ku réew, wanagu Yàlla. Ku toog seen sëriñ soosu ngeen di bokkaale Yàlla, ku toog ne wanagu sëriñ bi, ñu ne la dangaa réew. Yéen a réew, yéen a beew. Lii nag ngeen jël ko nag, conseil yi ngeen jox ko seeni ndey ak seeni baay, ngeen jox ko seen sëriñ. Képp koo xam ne bind nga fi ak saaga laa la wax, saaga ndey wi lu mu ñaaw ñaaw ñaaw, seen sëriñ si ñoo leen gënal Yàlla, ñoo leen gënal yenent. Waaye saaga woowee jël naa ko, maanaam lu sama ndey am, seen ndey sëriñ am na ko. Lu sama baay am, seen baay sëriñ am na ko. Lu sama ndijaay am, seen ndijaayu sëriñ am na ko. Ku ma saagaak ma dégg ko, ma ñàkk koo dégg, kii waaja saagaak kii saaga suba, seen tonu saaga yëpp jël naa ko. La seen ndeyu sëriñ am, sama ndey am na ko. La seen baayi sëriñ am, sama baay am na ko. La seen sëriñ am moom ci boppam, muy nit awra ngay am.
Am lépp say cër mat, bu cër yi matee, loolee seen sëriñ gi am na ko, seen ndey sëriñ am na ko, jabaram am na ko. Jël naa loolu lépp abbu katarpala kii bi jéego patar katarpala, ma àbbu ko kiyom boobu, mooy kiyom boobu mu yor noonu, mooy katarpala boobee. Àbb naa ko Fatmata Daal Sow, mu abal ma ko, ma jël ko di ko tonni ndax day diis bari, di ko wàcce ci ay kii camion, mooy camion conteneur yooyu, ndax du xaj ci kii yi, day woyof. Léegi ba mu diis gann, ma jël loolu roof ko ci seen caayab sëriñ ak seen kërëb sëriñ, tuuraat naa ko seen sëriñ. Lu ma ci waay wax delloo naa ko seen sëriñ, ndax seen ndey yi seen bàyyi moom tegoo leen fenn, seen sëriñ ngeen gën a kii. Kon wax ji ñaaw geeg lan kii lan la wax, ah saagawul. Saaga yi daal, ku saaga daal, saaga yooyee moom jël naa ko, du ma fayu moom di saaga ay ndey wala dara, waaye daal bépp waxtu ñaaw ku ma saaga wala ku ma saaga ci xelam sax ak li ngeen saaga ci seen xel sax, saaga yooyee weesuwul ngeen tudd cër, ay cëru nit, nopp wala bakkan wala baat. Waaye lu saa ndey am daal, sa ndey sëriñ am na ko, lu saa baay am, seen baay sëriñ am na ko, lu sama ndijaay am, seen ndijaay sëriñ am na ko, lu sama bàjjan am, seen bàjjini sëriñ am na ko, lu saa maam am, seen maami sëriñ am na ko. Loolee ngeen tudd, cër yooyee ngeen tudd, wax ko ci wax yi ñàkk teggi nii, jël naa cër yooyee, maanaam ab jéegir katarpala kiiwam boobee, katarpalaam boobee, jël ko roof ko ci ay conteneur ndax daa diis, te xam naa ne ko mu dina nekk 10 conteneur, jël loolu jóor ko seen kër sëriñ si, delloo leen ko. Man saagawuma leen, yéen a ma saaga, waaye saaga googu jël leen, def naa ko foofu. Yabaate ngeen trop, def leen jaamu ji Yàlla, te bu ngeen di saaga seen sëriñ si ngeen war saaga ñii. Yow respecté woo sa sëriñ, ñu muy taalibe nga, respecté woo sa sëriñ de. En tout cas li nga wax nii, loolu nga wax noonu, man sama ndey am na ko, sa ndey sëriñ am na ko. Waaw, loolee daal jël naa ko, li nga wax nii sama ndey jël naa ko, ma jox ko sa ndey sëriñ, dégg nga? Ngeen bàyyi seen xamadi gi, seen jabaate gi. Sénégal dina defaru de, suñ bakkan lan ci teg. Barki Alxuraan karim, barki Alxuraan karim, ndax yéen ay égoïste ngeen, seen bopp, seen njaboot, ba ci seen dund fii, ay golo dëgg ngeen dund, seen dund fii noonu la. Benn yéen moo di seen dund, li ma leen xamal lii kase la. Doo leen wax mukk jàmm, bërëb boo leen toog ay jëw fen mooy lan? Diw dee na. Bu ngeen demee ba wax diw dee na, diw nangu nañ kayitam, diw refoulé nañ ko, diw refoulé nañ ko. Boo leen demee bay wax nit rek du jàmm, boo leen wax ci nit amoo leen dara lu dul lii. Man yéen dama leen faalewu, seen jotaay yi neexuma. Ku ma ci gis nag nuyu seq ak yéen jàmm, mais seen jotaay yépp ay jëw yàq der la, amoo leen kenn njariñ. Dama ni la bu li ngeen naan ay fonk sëñ bi, fonk lislaam, ñëw leen ñu defar suñu jikko, ñëw leen ñu ànd ñu defar jikko yi, ñu bàyyi suñu jikko yi salte yi, ñu jéem a doxal loolu, doon ay patriote. Loolu moo gën. Lislaam jëf jëf la ak jikko. Mais foo leen toogee di sa waay si jotaay ni ceeb bi neex wala kafe ga neex rek wala marché ba nekk soqe ko rek commencé. Sa waay, est-ce que yëg ngeen ni diw nangu nañ kayitam, diw démbu finance yi dañ koo sotti. Sa waay, diw dafa feebar ba léegi mu dee, te léegi mu dee pour dem Sénégal, diw refoulé nañ ko, diw dee na. Lii kase mooy seen thème boo xam ne am ngeen ko. Loolu leneen lu baax ngeen wax ci nit lu baax, bu ngeen fa jógee jëw, bu ngeen fa jógee jëw. Seen mbokk moodu moodu amoo leen yërmande ci ñoom, ku nekk boo sañoon sa morom torox. Ay dëkk yu salte yu bon, barki alquraanu karim. Nit dem liggéey, moom dafa dem jaay, yow nga nekk ci kër gi, yéen seen ndey yi sore leen, seen baay yi sore leen. Ma jox leen conseil, li ngeen war a lijjanti lan la, te ngeen bàyyi seen caaxaan yi ak seen tappale yi. Yow yéen ngeen nekk ak seen xarit, yéen ngeen bokk ci kër gi, ngeen war a bokk ndey bokk bàyyi, xam ni Sénégal ngeen jóge, ndey sori na leen, bàyyi sori na leen, yéen a war a nekk mbokk, war a bokk ndey, war a bokk bàyyi. Lii moo leen war. Waaye nga gis sa waay Sàmba dem jaay ji, Moussa dépense, billaahi, Moussa balaa moo togg day xaar Sàmba mi dem jaay ji sa waay, il faut que mu ñëw tourner mu soog a taal. Xool leen seen yëfi soxor yooyu. Yow Sàmba kay guddee na ci liggéeyam, mu nar a dugg kii liggéeyam, yow yaa ngi ci kër gi doo togg. Sàmba yaa war a bale fii. Xool loo xam ne lii lu ma neexut la, Yàlla bu ma dëkk teeg yéen, dëkk ak yéen, dëkk ci oto moom ak gënal wa rabbil kaaba. Lu am laa leen di wax.
Lii ngeen di dund, sëriñ si nañ leen jàngal dëgg, yar leen ngeen ami taalibe, di solidarité, bëggante. Lii moo leen war, defal leen seen jikko yi, ngeen seen conseil yooyu, seen kii, ngeen dugal ko seen biir tuba yooyu, ngeen yedd seen bopp. Wallaahi lu Iblis doon wax, li Iblis doon wax rek, waxu sëñ Bay Jaxate ba muy wax ci waa àdduna rek, ma wax leen ko. Mu ne ma fàtteleeti waa àddinaati allaaxiraati, ndaxte ñu farlu. Allaaxiraa diis dëgg te moo tiis, ko fa amu tiis du fa suturlu. Waa sawaraa ngay gañña kay jooy di xoole nim looy ñu di leen muslu. Ñuy yeddi Iblis tanaa ko Iblis yaa ma tegu tiis yaa ma te muslu. Mu naa la yeddal sa bopp, yeddal saa tur wi yaa bil ñu bokk dugg. Moo tax bu ngeen di yeddaate ngeen yedd seen bopp te bàyyi nit ñi ngeen naan da ngeen leen yedd. Nii ngeen di dundee ci gàlle yéen Moodu yi. Léegi ci dépense bi léegi jot, léegi ñu ñëw continuer Moodu Sàmba ku ci nekk joxe 20 euros, 20 euros, 20 euros, 20 euros yooyu ñu jox ko paate sawaay paate xaaj dépense ba, dem jënd xaaju ginaar, xaaju kii, li ci des mu sàcc ko. Léegi bàccat bu nekk ci gàlle ba pare ngeen koy jëw. Sawaay Sàmba de, sawaay dépense bi de, sawaay dépense 20 euros bi, Sàmba li muy ndugg matu. Saa ñu wax ko ci kanam, mais ki dëggu toog ne leen sawaay Sàmba ñëw, mu ne ko Sàmba, Sàmba sa dépense bi jaar yoon, Sàmba dee ñu indi les contre ne liggéey ndugg mat. Ña doon toog fee di jëw après ñooñu duñ la ki duñ wax dara, duñ ci dugg quoi, mel ni yow loolu du kii, dañ koy jëw. Léegi Sàmba léegi yow lay mere, yow lay enn la, yow yaay nekk ki nga xam hypocrite kër gi. Ki dëggu day sonn. Ña nga dénk dépense ñu lekk dépense, 100 euros la leen jox, 200 euros la leen jox dépense, ñu 20 euros, 20 euros, 20 euros jàmbur yi nga ñëw ñeme Yàlla am fit nga ne ko tëñax lekk ko, jël joxe ci ndugg 100 euros. Lan ngay wax Yàlla loolu ndax dina la jig? Feebar ak lu ne la la mën a dal. Sa morom yi ñaat suñu ñaata moromu moodu moodu lan yàpp fii ci kees yóbbu leen, ñu tolloo même âge, tolloo même at, xamuñu kañ li ñuy ñibbi, xamuñu fii la ñuy deewee, ñu yàpp ñu ci kees yóbbuñu. Xamuñu Sénégal la ñuy deewee, xamuñu dana nekk paa, xamuñu du nekk paa. Lu ko fi jaar li ngeen fi nekk soxor, nit ku xam lu baax ñëw nëbb ko sa morom, ku xam lu baax ñëw nëbb ko sa morom. Amoo leen benn solidarité, amoo leen benn yërmande seen biir, benn yërmande amoo leen ko seen biir. Soxor bay bëgg a dee, ku leen lebal doo leen ko fay. Bu fekkee ab ñawkat la mu leen di lebal, seen dund lii la, maanaam doo leen ko fay, ngeen ameel ko bor, ngeen daw dem ci beneen ñawkat, dem kee nag yàq deram, ndax fi mu toll nii bëgguloo ko fay. Lépp doo leen fay. Seen mbokk sénégalais yi di jaay doo leen fa jënd. Balaa ngeen fay jënd soxor ngeen seen mbokk sénégalais dem. Balaa ngeen di dem di jënd ci seen mbokkum sénégalais mooy da ngeen a bëgg a leb. Leb mooy tax ngeen dem fa pour jënd fa, pour mu lebal la. Nga dem nga leb ko. Sëñ Njaay ziar naa, alhamdulilah, naka yi tey? Waaye man daal kii laa bëgg foofu kirmas yi ak kaani ak tey kii oromasi orom. Xam nga bu dee paa ñu ne orom orom. Léegi sawaay mu lebal leen, léegi ñëw fayoo leen ko, te doo leen jël bukk njëgu 10 euros sa jënd ko wala 5 euros soo xoolee ngeen. Mais bu ngeen di leb di ngeen leb 10 euros. Léegi Moodu moomee di la xaar, gisatu la nga koy teggi. Suba nga ñëw nga paate ñëw leb ko, mu ñàkk paate. Suba Demba ñëw leb ko, mu ñàkk Demba. Ginnaaw suba Moodu ñëw leb ko, mu bañ ne fii amul leble. Sa waaye da ngay jënd fay affaire yooyu, mu mer ne dootuma jëndati ci moom, te bu ko lebalee du kii. Noonu lay jaaree négas ba daal. Li ngeen am fen, jëw, yàq der, bëggu leen kenn ku dem. Seen bopp rek ak seen njaboot, seen njaboot moom si ak seen bopp. Te seen joxe yooyu ay joxe yàq bopp la sax. Toog fii maa ngi kaag affaire yooyu di wane ni cabaa cab la. Moo tax kun ci refoulé boo demee da ngay torox, ndax problème bi bu doon danga kaa def ngir Yàlla, ngir yërmande ak sa xaalis muy lew wala benn affaire ngay joxe ngir yërmande de, ah man de sama mbokk sa Sénégal maa ngi joxe, waaye damay joxe ngir Yàlla, ngir joxe njaboot, ngir kii, kooku Yàlla moo lay fay. Ndax ku wàcc sab lal Jox nit tëdd ci saw kaw lal, foo dem nit wàcc lalam jox la lalam, lépp ton fay ton. Yàlla moom gëmul nelaw, li nga def dala koy fay insha Allah. Nga gis nit xiif, nga jël say pooju ginaar defar ko ba mu baax, ne ko sëñ bi lekkal fii sabilillah. Bul xalaat fayu kooku, wallahi Yàlla moo lay boole keneen mu jël pooju ginaar jox la ko ba pare yëkkatiwaat 10,000 sax ne la sëñ bi maa tegaale lii sa loxo. Kii mooy borom bi subhaanahu wa taala. Waaye looy def ngir gis te ni ngir dégg te da ngay perte lis perte les rek. Nga dem Sénégal nag ñu refoulé nga am waaye moo ne ñi dama leen doon dimbali léegi faalewul ma quoi. Xam nga ñi faalewul ma, ñi dañoo salit quoi. Ndax ku am rek la ñu xool, ku ñàkk moom ñu kii la. Yow ba ngay def da nga doon def pour yàq bopp, pour man dama nekk kaaw. Yow loolu nga doon def pour léegi man maa leen gën ala ko ma takkaasoo. Kenn ñëw booy jàpp leen 1000 francs ngeen jënd caayin, mais pour da ngay wane pas comme yàq bopp, pas comme yow ñee dañoo bëgg caayin nga koy def ngir Yàlla, xam ne ñii ay ñu xiif lañ, maanaam ñu soxla ataay nga def ko ngir Yàlla, ngir rek ñoom ñu naan caayin. Pas nga defal sa mbokk benn affaire nga def ko ngir sama mbokk laay dimbali, damay dox mbokk kii dafa aajowoo ma jox ko ngir Yàlla, ngir jëmm Yàlla, moo ci ngërëmal Yàlla. Loolu taxut, bu loolu taxee loolu Yàlla moo lay fay te jëf joojo du nelaw. Mais da nga ko doon def pour yàq bopp, pour man kaaw laa jógee kaaw man daa affaire yooyu. Nga nekkee fii sol sa yére xeeñ xunn yokk xasaw xunn dem Sénégal jam say parfum di kii di yàq bopp. Yàq bopp boobee looloo tax boo demee ba ñàkk nit ñi duñ la teg fenn, ndax nit ñi ñoom weccat boobu la doon xool ci yow, gisatuñ ko. Koo yónni mu dem da nga kaa yónni ndax weccat moo tax, pas comme ay respect wala dara, mais da nga koy yónni de genre fay la. Xam nga jëndal ko caen wala nga defal ko benn affaire, kooku da nga kaa fay, business la. Léegi yow business boobu loolu nga ciy am. Moo tax boo demee bën refoulé la ba nga retraite toog naan sa waay Sénégal sa waay ku am rek lañ xool ko amul. Yow da nga doon jaay am di jaay jomb ñaaw. Moo tax affaire dafa ay sew-sew. Moo tax yi xasaw mi ngi ci seen biir tuba yi. Balaa ngeen yedd kenn, ngeen yedd seen bopp. Balaa ngeen naan da ngeen di defare, ngeen defaru, ngeen bàyyi seen xamadi yi, seen ñàkk taalibe gi. Dinaa dugg sax taay sax ci xaayatu moodu moodu, dund moodu moodu ak yéen sikk. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.